Hello! There's a new update from your favorite GSM operator, Africell.
For all of you that have struggled to buy cash power beyond 7,000 dalasis, Africell has done it again. The limit to buy cash power is now up to 30,000 dalasis. Oh yes, 30,000 dalasis.
Buy all the cash power you want from your AfriMoney account by dialing *777#.
Where Africell goes, nobody dares to follow. Dares to follow.
It's an amazing offer. Africell mobile money just got way better. The threshold for cash in and cash out on your AfriMoney has been increased.
Where it used to be 10,000 per transaction, now it has been increased to 30,000. Meaning, your AfriMoney account, you can now withdraw and deposit up to 30,000 dalasis at once.
Cashing in and out just got three times easier. For more info, call 777.
Where Africell goes, nobody dares to follow. Dares to follow.
Islamic microfinance is becoming an increasingly popular mechanism for poverty alleviation, especially for developing countries around the world. This microfinance service adheres to the principles of Islam as a form of social responsibility. Yona Islamic Microfinance is the Islamic microfinance of choice in the Gambia, trustworthy and reliable. At Yona Islamic Microfinance, we provide savings products, current accounts, financing products in conformity with Islam. In addition, Yona Islamic Microfinance also offers local and international remittances, Takaful Fund, management of Zakat, management of Awqaf, trading and investment, and building of strategic partnerships to bring financial services to the doorstep of the poor with donor projects, madrasas, youth organizations, women groups, and farmer organizations. Make a choice with Yona Islamic Microfinance today. For more information on Yona Islamic Microfinance, call 377-2151 or 9832151, or visit Yona head office at Tipper Garage, Bakoteh, or visit any Yona branch located countrywide near you.
Diwlin lanni, maaro lanni, fuy heddaaki ko magasin.
Diwlin lanni, maaro lanni.
Fop lanni.
Awa jooni mi anndaa honno gerdeten e ngal ɗo, sabu e ngal ɗo Ibrahima jonnaali taw. Jooni mi anndaa si en yahay ka bitiki ñawloyoɗen haa humpondiren e makko, est-ce que on noon e waɗude?
Ah, waɗen noon awa.
Ene kore. Ibrahima ma ko honto woni?
Mo Amérique.
Ah, ko Amérique o woni. Kadi on humpitaaki fii ɓe musiɓɓe men Baluwo.
Baluwo?
Ɓen ɓe anndanɗaa kala ko waawɗaa wonde e aduna o. Si a rewii e juuɗe maɓɓe, a jonnay ɗo dépense ma on Gambia hara no weeɓi. A yahataa kadi taw ko mbuuɗi ɗin no ƴawi walla no jippi ɓe haalanta ma. Ko kala ko faalɗaa ko senngo ñaametee, ili nebba, maaro, basalle, pomme de terre. Kala ko rewi ɗon, a hendoto hara no weeɓi. Kadi wonaa ɗum ɗon tun. Ɓe jonnira e mobile phone si ko ɗum kadi. Laptop. Kala ko waawi rewde ɗum, hay cash power ɓe waaw ma jonnude. Kadi si a faala humpitaade ko weeɓi, ƴettu Google account ma on jooni, ndaata ton, waɗa download app maɓɓe on, a yiyay kala ko humpi ma e maɓɓe ton. Ɓe weeɓi haa maayi.
Ka wonɗaa woo e aduna on, a jonnanay wonɗo ka leydi men Gambia ɗo dépense.
kala ko waawɗaa Hara no weeɓi haa maayi. Si ɗum ɗon fof no neeɓi, immoɗen jooni mi ɗowta ma ka place maɓɓe njano.
Waɗen jooni.
Yiya heɓa ko faalaɗaa.
Waɗen kisan.
Jamano Money Transfer Bureau de Change, your go-to option when it comes to money transfer. With Jamano, you can send money from anywhere in the world to your family and loved ones in the Gambia and be sure the funds will be delivered to them within the shortest time possible. For your convenience, funds sent through Jamano Money Transfer can be picked from all the banks and multiple other financial institutions, including Agib Bank, Trust Bank, GT Bank, Mega Bank, BSCIC Bank, Reliance Financial Services, and Approved Services. Visit our head office at Brusubi, opposite AfricMed, next to Trust Bank Limited, or email us at info@jamanomt.com. You can as well call us on 310 3050 or 310 3051, or yet still 733 0688.
Our opening hours are 8 a.m. to 8 p.m. Monday to Saturday and 9 a.m. to 4 p.m. on Sunday. Germano Money Transfer, your most trusted money transfer service where customer satisfaction is paramount. When you think of a simple, fast, and reliable money transfer, think Germano Money Transfer.
Planning to have an uninterrupted electricity and water supply from solar energy in the Gambia and beyond? Worry no more, because Solar Enterprise will provide you with the solutions at reasonable cost. We have experienced personnel who can install and advise you about your electricity and water supply with a warranty period. We have good quality solar products from North America and Europe. We provide services and sell products to individuals, organizations, institutions, private offices, communities, and government. These products are solar panels, batteries, charge controllers, inverters, water pump, water heaters, freezers, submersible pumps, and general solar accessories. Visit our stores at 48 Kairaba Avenue and Brusubi Highway, or you can call us on 7657 479, 980 8483, 340 9400, or 635 9906.
Aleykum, mbaadiŋolu, ŋa ali kontoŋ ka ali bisimilla kotenke moo be Kerr Fatou juubee kaŋ ɲiŋ tembeŋ na, ali la Politique Kacaa programme miŋ ka naa le talaata wo talaata niŋ ɲiŋ waatoo siita. M be moolu bee bisimilla la ɲiŋ programme to miŋ ka naa le niŋ ɲiŋ waatoo siita talaatoo la, bayiri n leeta le domandiŋ, m be moolu bee hake daani la, wala m be a fo la moo bee ko ali abaraka baake. Ali ka ɲiŋ programme nooma ɲaameŋ, ŋa Africell tentu ka i jayi baake ka ɲiŋ programme faasaa ka a sembentuyandi, ka i buloo duŋ ɲiŋ programme koto. Woto moolu bee siita number 7, number 2, number 4, a bee mu Africell le ti, ali taa saŋ, ali si credit ko soto, miŋ ye a loŋ ko a beteyaata baake, ali si a use fo ali bataa, megabyte, i la connection o beteyaata baake. Bari ali si feŋ jamaa baalu gaɲee noo Africell bulu le, ali si ke noo millionnaire ti, ali si sii noo suuta kiliŋ doroŋ, ali ye million soto ali bulu, ali si wo soto noo Africell dammaa le. Woto m be a fo la moo bee ko ali bisimilla ɲiŋ programme to, daamiŋ ye a loŋ ko n ka kacaa politikoo kuwolu la. Wo koolaa niŋ m bota a la, n ka opportunity fanaŋ dii moolu la, niŋ i lafita feŋ wo feŋ ɲininkaa la, i si a ɲininkaa. M be duwaa la America diŋolu fanaŋ ye, minnu ye a loŋ ko bii le mu i la carte fayoo ti, moo wo moo miŋ ye a loŋ, moo wo moo mu America diŋo ti miŋ ye a loŋ ko i be America bankoo le kaŋ, ka a commencer n faŋo la boss la Fatou Touré, m be a fo la i ye ko good luck ali la election la miŋ ye a loŋ ko le be keriŋ. Bari America diŋolu minnu be Gambia bankoo kaŋ jaŋ fanaŋ, m be a fo la i ye ko ali la election la good luck, Alamaa a ye baŋ kayira kono, bayiri of course, kuwolu be tight baake le. Daamiŋ ye a loŋ ko Donald Trump aniŋ Kamala Harris be ɲoo saba kaŋ, jumaa le be Joe Biden na place o taa la America bankoo kaŋ, bii lem i la carte fayoo ti. Woto ŋa ali bee bisimilla. Bii ŋa politician fula le soto jaŋ, minnu ye a loŋ ko i too maŋ maabo Gambia bankoo kaŋ jaŋ. Niŋ i naata politikoo la karoo la, i ka maamaŋ jee baake le, wo le ye a tinna m be kacaa la kuwo doolu la miŋ ye a loŋ ko a be dendiŋ Gambia la kuwo la, bari a be dendiŋ politikoo la kuwo la. M bulu baa karoo la ŋa miŋ soto jee, wo lem MC Cham Junior ti. MC Cham Junior ka partiyo miŋ support, wo lem United Democratic Party ti. A maŋ ke luntaŋ ti ɲiŋ show kono jaŋ, moo le miŋ ye a loŋ ko a ka naa jaŋ baake le. Ate lem kansuloo ti miŋ be marariŋ business o la KMC kono, ate lem nominated kansuloo ti. Wo palaasoo fanaŋ be a bulu le. Bari ŋa miŋ soto mara karoo la, wo lem Abdou Wilane ti. Abdou Wilane duŋ, Mu moo le ti miŋ ye a loŋ ko n na interview jamaa le soto nuŋ janniŋ Kerr Fatou, bari I think ɲiŋ ne mu a la first interview ti on Kerr Fatou puru ka naa jaŋ. Niŋ ali hakiloo be a kaŋ nuŋ puru ka Abdou Wilane remember, moo le miŋ ye a loŋ ko a daa be moolu kono miŋ le Gambia for 5 years londi nuŋ, ko Barrow ye taa sanji 5, a kana daŋ sanji 3 la. A la musoo miŋ keta Taalaa ti saayiŋ, m be duwaa la Alamaa neema niŋ kafari ke la a ye. Wo tumoo la niŋ i ye interaction jamaa le soto nuŋ. Wo tumoo la kabiriŋ wo kafoo formta nuŋ, wo taamoo itolu niŋ Ibrahima Soriba wolu be nuŋ jee. A naata ke moo ti miŋ ye a loŋ ko a ye President Barrow support wo tumoo la fo waatoo tambi la. A naata taa join United Democratic Party nuŋ, niŋ ali hakiloo be a kaŋ nuŋ, bari a maŋ mee UDP, a taata UDP la party leader yaa nuŋ, i ye a samba jee fo i ye ceremony ke, a ye cross carpet ka taa UDP, bari a naata muruŋ NPP again. Well, bii a naata le, a be NPP tooyaa la jaŋ, puru a niŋ MC Cham Junior ye ɲoo face, miŋ ye a loŋ ko a ka United Democratic Party le support. Abdou Wilane duŋ maŋ tara kontaandiŋ kuu jamaa la, minnu ye a loŋ ko i be keriŋ council to, miŋ ye a loŋ ko council la dookuwo la Gambia bankoo kaŋ jaŋ. MC, welcome. You're live on Kerr Fatou.
Foog naa ne saa nga war a bàyyi rek mu nga welcome ko, man gan laa, moom mu jëkkee, waaw. Waaw, at least,
waaw, waaw, ok. Amul problème. Yeah. So, mu ne jox na la kàddu bi, amul problème. So.
Buuba, di sant di gërëm rek, di nuyu borom kër gi, di suñ sister Fatou, di nuyu team bu moo liggéey yëpp, di nuyu tamit képp ki nga xam ne yaa ngi follow Kerr Fatou si jamono buñ toll nii. Suñ jógee si nuyoo bi, dinañ nuyu, jiital si suñ nuyu nag, di nuyu His Excellency President Adama Barrow, di nuyu all political leaders in the Gambia, di nuyu ñëpp daal, képp ki nga xam ne yaa ngi déglu waxtu bi nii, wala yaa ngi seetaan Kerr Fatou jamono buñ toll nii, ñu ngi wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.
Thank you so much, MC.
Jërëjëf Buuba. Maa ngi laa nuyu di la gërëm bu baax. Di nuyu Gambians yëpp. Di nuyu suma party leader, mu His Excellency Lawyer Ousainou Darboe. Di nuyu suñu supporters yëpp, ñu nga xam ne supporter UDP leen, ñu nekk si réew mi ak si diaspora bi. Di nuyu management of Kerr Fatou, bàyyuñ kenn. Tam di wax ni rek kay ñëpp xam ne ne Amérique ni ngi vote. Waaw. Xam naa Sister Fatou tam mu ngi vote tam.
Waaw, mu ngi vote.
Yal na ko Yàlla may ndam si candidate bu nga xam ne moom la support. Di gërëm Gambie su nga xam ne tam nekkuñ si réew mi tam, nekk si diaspora bi. Di nuyu Mister Abdou. Moom tam suma waay la. Day waxtaan si yu bari. Tey lii mooy Gambia, lii mooy démocratie. Kenn ku nekk mun ngaa nekk fi, kii nekk fi. Taxul ku nekk yéene bi rek, jubluwaay bi mooy benn. Mooy benn Gambia bi. Wala ku nekk rek gis-gis yi mun naa uti. So ñu ngi ko nuyu bu baax tam, di la wax ne asalaamaaleykum.
Thank you so much, Mr. Wilane. Just to, dama bëgg a delloo si tuuti rek.
Yes.
Nga formoon Gambia for 5 years. You supported Barrow pour mu dem for 5 years. Barrow mu dem 5 years. You later joined UDP, waaye yàgguloo UDP, you went back to NPP. Since then, amuñ benn interview at the time.
That's true.
Lan moo waral nga def that shift? Why will you support Barrow ba mu dem, nga dem join UDP and, you know, UDP fooguma ne am nga fa 1 week, right?
10 days maximum.
10 days nga amoon UDP, then you went back to NPP. So what happened? What happened?
Well, am nga, yaa ngi nettaliwaat, but foog rek for the sake of the audience, dinaa kontaan trop pour tontu si laajte bi nga laajte noonu. Dëgg la, there was a time ñu xool ne it's right pour ñu ko support constitutionalism, constitutional dictates si, because réew mënut a dox fekk constitution amut. Jamono boobu nag lañ toog xool ne gars yi coalition bi dañ waxoon ne Président Barrow dañ ko tënka ci agreement ni 3 years. Ñu nag buñ gistoo gis ne déedéet, su fekkee dañ ko tënka si agreement ni 3 years ba pare waatloo ko si constitution, te constitution boobu it is clearly embedded ne every president has a mandate term for 5 years, suñ ko treat du doon fair. That's one aspect. The second aspect mooy suñ nangu woon as agreement boo xam ne 70 nit ñoo dugga si néeg agree si pour mu supersede the dictates of the constitution, loolu equal to constitutional coup d'état. So loolu tax ñu support bañ achieve the 5 years. Dem nañ nag ba si biir, ñu am a political shift, because politics is all about strategies. And it was a political strategy for me leaving the NPP as a very young political party to get into the UDP for a period of time and go back was a political strategy.
No, it was not a problem. You were not happy with NPP at the time.
No, there was nothing like happiness or unhappy.
You were not.
Now tell me what,
I know everything. Xam nga ne man a yoo xamante ne. Waaw. After the Gambia for 5 Years and everything, you felt ne you were left out of the party.
No, I did not felt ne I was left out.
No, you felt.
What happened is, No, let me just come back.
Yeah, you said that several times.
There is no on record. Listen. Li xew mooy, there was a time ñu ne some funds were given to us. And suñu brother Dou Sanno went and make it on the headlines ne, well, all the money that was done for that event was given to us as head of the Gambia 5 Years and Peace Building. You know, and that was not the fact. So for me, dama free. Man, I'm very free. I owe nobody anything. So soo waree allege Abdou Wilane, to the extent it was published, I have to see myself.
Waaye suñ leen joxee xaalis, duñu wax ne jox nañ leen xaalis.
No, but xaalis bi musta jaar si ñun.
Waaye jox nañ leen xaalis.
Musuñ comme like jox ñu xaalis ni
for what do you mean? Suñ joxee Gambia for 5 Years, it has to go through the leadership.
No, no, but bi ñoo génna, xam nga bi ñoo génna, comme ñun bu ñoo def suñu advocacy, ñun ñëpp Gambia yëpp gis nañu, we were knocking to doors, getting this donation, because not ne Gambia 5 Years was a political party. Gambia 5 Years dafa génnoon pour advocate peace, pour advocate the protection of the constitution.
That was political. Let's not Gambia for 5 Years, we all knew at the time.
No, no, you call it political. But how many Gambians buy the idea, Buba?
Yeah, but nañ xool léegi. Gambia for 5 Years.
Biñ génnee, lan moo waral
jeexee, all the leadership were supporters of NPP.
Bu mu génnee, but loolu No, you cannot have, in politics, you cannot have permanent supporters.
Exactly, bu mu jeexee. No, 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 no. So let's not argue about ne it was for other things. It was for politics.
It was apolitical.
Exactly.
It was registered apolitical.
It was, whether you register apolitical or not.
Yes.
Gambia for 5 Years was for politics.
No.
And it was to support the president.
Of course.
To go for 5 years.
And that's And to support the constitutional dictate as well.
all. And then you achieve that.
Of course.
And Gambia for 5 Years is dead.
No.
It is already.
If you think it's, let me tell you, déedéet, dégg ñu.
No, no.
Dégg ñu, xaaral, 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 xaaral. Ku foog ne Gambia 5 Years dafa dee, well, you did not know what is going on.
I know everything about that.
No.
I know everything about Gambia 5 Years.
Ñun dafa am time boo xam ne.
You are now supporting NPP and what is the name again? A big pillar, Ibrahima Soriba is now supporting UDP.
Ibrahima is never a pillar.
Ibrahima is a pillar in the party.
Soo buggee nga invite ko, ma ne la in the party UDP.
You mean Ibrahima was not a pillar?
It's not even a pillar.
No, no, I mean in Gambia for 5 years.
It was not even a pillar.
Ibrahima Soriba.
Yes. I am the Secretary General and the Assistant Secretary General.
Look, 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 I was among the journalists ñoo xam ne toppa naa Gambia for 5 Years from the start to end. Xam ngeen loolu noonu.
Waaw, xam nañ.
And I interviewed you.
But soo gisee ma ne No.
it was a pillar. He was.
Xoolal, a Secretary General to an organization append the constitution of that.
Who read your statement?
Which statement?
During your protest.
He reads.
Yeah, exactly. So that means he's a pillar.
But calling him a pillar.
Yeah, you don't.
Yes, he was a pillar.
maybe you don't understand He was the.
Parce que dafa toog sa plateforme bi mu ne he is the founder. Ñun duñ dee respond to ñoo xam ne dañoo ut buzz.
Yeah, so you said you agree that he's a pillar.
He was a pillar.
Yeah, thank you. So let's continue now.
Yes.
So léegi.
Léegi bi ma demee UDP tamit. I was
So no, no, balaa ngay dem foofu, you were not happy with Dou Sanno's statement.
That's it.
Dañ leen jox xaalis.
Ne daf ñu allege ne a money was given to us.
Yes.
Which was not the right thing. Parce que man ñu ma
Okay, what happened? Xanaa joxuñ leen xaalis?
No, the money biñ génnee pour ñu def the final advocacy, pour nit ñi mun a génn advocate for peace, was not directly given to us. Am na ñeneen ñoo xam ne ñoom ñoo ñëwoon amee the administration of that money. Xam nga soo di wax ak journalist, you should be brave enough to tell the journalist fact and factual things. Waaye léegi soo waxee ne ñu host event bi, ñoo leen jox xaalis boobu. Man knowingly as the assistant secretary general of the party, of that organization, noo ne loolu amut.
So kan lañ joxoon xaalis bi?
Well, they have their steering committee, which I don't think is not even important to mention, but they have a steering committee that handles the funding. So ñun we were clear.
Steering committee bi kañ lañ jox xaalis bi?
Well, ñoom steering committee bi, xam nga, ñoom ñoo def organisation bi, ñoo def everything at their disposal. Because bu ñoo commencé, it was small.
The steering committee of Gambia for 5 Years.
No.
Steering committee of
Léegi lii bi mu demee ba nga xam ne yaatu na.
Steering committee of
Xam nga soo waree call out.
Steering committee of where? What?
Of so many other organizations that joins in.
You see, you don't want to mention some of these things.
No, by then, NPP is not yet a party.
I know,
but dañoo form Gambia 5 Years and Peace Building Market.
So, Xam nga ne soo answer question bi, da ngaa wax ne steering committee of people supporting the president.
NPP was not a party. No, no. How many people were, even by then, there were The group was for the, one for the Gambia, two for the president.
So the group was for the president.
Not purposely for the president. Because in the Gambia for 5 years.
Okay, okay.
Did we say Barrow for 5 years? But you, the media, call us Barrow for 5 years.
No, no, but
and that was never our name.
No, no. That was the first name that you came with.
That was not the name.
No, that was.
Ibrahima suggest.
No. So that you see?
Name.
I know, I fully remember everything.
No.
That was the first name that you came with and you later changed.
No, at the meeting.
Yes.
Xam nga am nga fi ñoom Omar Sanyang.
Yes.
Ma ne la, I was the rag and the file of Gambia 5 Years.
Yeah, but do you agree that your first name that you came with was Barrow for 5 years?
Suggested name.
Yes.
Well, we says no, because President Barrow can come and go.
Yes.
But Gambia is here to stay.
That's why you changed
it. Then the best name, I suggest the best name for it to be mooy Gambia 5 Years and Peace Building.
No, we agree, so da ngeen ko change. That is okay. You've changed it. So léegi, you were angry, da nga mer because Du Sanno wax na loolu.
Allegation, yes.
Yes, because wax na loolu. So you feel like ne yow lekkuloo xaalis bi. But do you think ne steering committee bi delloo na xaalis bi ñu dugal ko si Gambia for 5 years?
It was spent Yes, on our activity.
on Gambia for 5 years. So Du Sanno was not wrong then.
No, if you say the physical money was given to us, xam nga, te man ma xam ne ak the whole executive bi nga xam ne they are with us.
Du Sanno dafa wax ne xaalis bi jox nañ ko njiit yu ko war a, dañ ko war a jox, right?
No, don't defend Du. I can Look, the papers were published.
No, no, I'm not defending him. I'm just
This matter was published in the papers.
Yes.
Huh? And in fact, my further response was we were listed as the executive of the organization. So I feel it was wrong. I feel it was wrong, and I decided to shift over.
And you went to UDP?
Yes.
So why did you join UDP at the time? Because you were angry?
No. I have a story with the UDP executives.
You have a what?
I have a very close, cordial relationship. Comme dëkkuwaay boo xam ne suma diggante ak executive UDP si daat yi was so close well before the establishment of Gambia 5 Years and Peace Building.
So after what happened?
All right. Léegi, they know what I can do. They know what I know as well. Parce que ñun duñ lay jóg rek di waxantu. When I feel ne
When you mean daats, yan daats nga xamante at the UDP?
Well, for Papa Ousainou.
Okay.
To Mr. Sanneh Amadou.
Oh, okay.
To Lamin Tombong Dibba. To all that were convicted.
Okay, all right. Go ahead.
And ma amaa ñoom rapport bu
So you were in prison at the time?
Yes, of course.
So dañ la fekk si kaso bi?
They meet me there.
You are an ex-convict.
Yes.
What did you do?
Like anyone else.
What did you do?
Well, it was charges based on economic crime charges as to the charge.
You stole money and you were...
That was the allegation.
No, but you were convicted.
Yes. So many Court bi mun na laa convict wrongly.
Court bi moo la convict. Okay, so you joined NPP.
I joined the UDP.
So you joined UDP, yes. Exactly.
With the sense ne I'm joining UDP as a politician who has ideas that we can sell to the party pour mu excel. But lu xew mooy, buñ duggee UDPS, man Sabally suma friend la. Moo ma convince. There was nobody in the UDP who by then will face me and says, "Come and join the UDP." Sabally, man ak moom is not this time. Way back when.
So Sabally moo la yóbbu.
Convince ma ne ma, "Let's join the UDP." Man maa ngi fa.
Okay.
Because xam naa ko, xam naa how talent he is. I feel I have to follow a right guy now. But lu xew, within that short time, so many things commencé di unfold about Abdou Wilane.
Like?
Sabally moo ma yónni first. Like, xam nga su la nit yóbboo in a party, you have to be with the team because moom mooy sa What unfold is, dafa am bés, Abdou Njie was my neighbor.
What unfold?
Two compound moo nekk suma diggante moom. Ñu Abdou Njie invite ma to attend a meeting at Gamfen, that's Talib's bureau at traffic light. In fact, I don't know the place. Sabally bu mu understand ne dañ ma invite foofu, Sabally call me, mu ne ma ne, "Wilane, don't attend the meeting, you are invited." So léegi, what will happen?
Sabally mu ne la bul attend you are invited.
the meeting You are invited to meet Talib with.
Talib. Okay.
Because you asked a question, we split it.
Yeah, go ahead.
We have been keeping quiet for it.
Okay.
But now you ask the questions, we have to open it.
Okay, okay.
Buñ waxee loolu, I was a bit confused.
Then I have to go with what Sabally advised. Because my presence within the midst of the UDP is because of Sabally. That's one. Two, ñu amaat an executive meeting where they invited me to meet with the echelons. But after the meeting, the noise were so much. So ma ne Sabally, come on. Fii man nobaaguma fi kenn bañ ma commencé di fiire. You know, you come newly.
Kan moo la ko di fiire? And what luñ def ba nga foog ne dañ
No, ñu ngi si naano bi saa aniŋ Pabil kasi, because dad bi suma dad la, am na yeneen mënuma ko wax over the, yaa ngi gis, I am a Yes.
People were saying that. Okay.
So I feel uncomfortable. So for that being the case, ñu demaat another meeting, something else funny happens. When they says pre-election violence, post-election violence, and the like, I say it's not a place fit for me.
So you So when you said you went to UDP, that was a political strategy.
because I am a peace advocate.
That was That was not
Of course. this true. Was the right information we need by then.
That was not true. When you said at the starting, you said you went to UDP because it was a political strategy. That means that was not true.
No.
It was not.
Because the strategy, political strategy.
No, but you explain here.
Wait, wait, because you ask questions. Wait, Buba.
No, no.
Da nga laajte ay laajte.
Da nga laajte, man pare naa si laajte yi.
Da nga laajte ay laajte.
Si starting bi da nga wax ne da nga dem UDP.
On a political strategy.
Strategy, exactly.
Xanaa
waaye si ending bi nga ne da nga mer.
No, no, Why lu tax Sabally mun maa convince pour ma dem?
because of Dou Sanno lu mu wax. No, no.
I was not happy with Dou Sanno.
Léegi bàyyi ma ñëw rek pour nga understand. Da nga dem UDP because political strategy. That was your first statement.
Yes.
So léegi nga explain nga ne da nga mer because of Dou Sanno daf leen accuse, daf leen jox xaalis te yow.
Xaaral bala maa dem, xaaral bala maa dem.
No, just let me
Xaaral bala maa dem. When Dou Sanno do this, Omar Sanyang respond on the papers.
I remember that.
I was consulted to respond. I says, I am mourning my wife. I have no time to any media.
to respond
Because ba pare lu ma gën a métti si allegation bi, my wife by then, the late, was the president. And every Gambian knows how this lady participated. Xam nga léegi, the husband is mourning.
Yes.
Nga make that allegations. How will you digest?
You were hurt.
That was anger, one. Two, wax naa la ne there was a political strategy. And if you listen, you will see the strategy. Let me come.
No, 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 no.
Let me come. Let me come.
You've already explained why you left NPP and you joined UDP, and why you left UDP.
I left UDP because of the mixture that this team wants you, this team wants you. I don't want to be a hypocrite.
That was never a political strategy.
That was, It was.
that is not a political strategy. No, then how do you define a political strategy?
because when I
Because if you leave this party because you are angry, joining another party, that is not,
you know, no, there are some information. The third one is when they says they will make sure, you know, if an individual says, I'll make sure any non-Gambian we see with the voters card, we're going to take it from you. Or we look at you and says you are not a Gambian. They do it. They says before elections, that's pre-election violence. They will call on people, castigate them, insult. They do it. They say post-election violence.
Who said that?
UDP.
Who said that in UDP?
Well, you want to more open up?
No, you can. These are allegations. You have to
These are not allegations. These are not allegations.
Who said that in UDP?
Well, I says I was in a meeting.
Yeah, who said that?
You want to know?
Yes, I want to.
Invite them here.
No.
Because that very meeting.
How will I invite them if I don't know them?
I think su ma waxee turi nit, maa ngi allege. I want to invite the UDP executive who receives Abdou Wilane, any one of them, to sit here.
These are grave allegations, so you cannot substantiate them. MC, was kii demam UDP, do you think it was a political strategy?
Waaw, jërëjëf Buuba. Déglu naa waxam bi bu baax. Foog naa ne moom demam UDP mooy ña demi mer la. Xëy na am na lu Dou Sanno wax, neexul leen, soo mu ne xaaral ma dem UDP with few days time, xëy na ñoom ni ma jël si aat. Because léegi politicien yaa ngi koo def léegi. Su ëpp léegi benn ñaar, soo daa gis ne moom su waxee ne political strategy la moo tax mu dem UDP. Dafa wax serious allegation bi, wax na ko. Te foog naa ne allegation bi soo ko waxee, loo war def mooy da nga koo teg ci table bi. Ne bu ma demee UDP, executive committee sangam sangam wax ne lii ak lii ak lii. Post elections violence, whatever. Because ñëpp xam nañ ne ci boo xam ne nekkuloo Gambien, nga nekk foreigner, waruloo am kayiti Gambia. Ñëpp xam nañ loolu. Loolu anywhere in the world la nekk. Wala nga toppa due process, wala nga dem nga naturalize, nga am kayiti Gambia, nga am nga right pour vote. But mënuloo use through the accusations, Through the alkali or CFO, ñu jox la kayiti Gambia, waaye nekkuloo Gambia, loolu dañ ko yàgg a xeex. Jamono bu nga xam ne président Barrow mu ngi nekkoon si opposition bi, time bu Yaya Jammeh nekkoon si government bi, ñoom ñëpp noonu du saano yëpp dañ doon complain loolu. Lu yàgg na fi depuis jamono PPP la, ba nga xam ne yaa ngi ko doon yàgg di complain. So kon tey su nekkee ne yow da nga dem si parti, soo bàyyee am nga right pour nga bàyyee parti, but bul put allegations yi nga xam ne dafa garaaw.
Allegations yi benn garaawut, yëpp la yaay def fii.
Pare benn da ngaa ñëw nga isi evidence yi. Man su ma waxee ne lii ak lii moo xew.
Evidence yi am na, xaaral.
No, no,
They demonstrate against the winning of President Barrow. Is that not evidence? Is that not post-election violence?
Wilane, Wilane, léegi.
No, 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 no. Soo waxee evidence amul. I just give you one evidence.
No, léegi, léegi,
léegi. Evidence bi mooy, when they declare President Adama Barrow as the elected president of the Republic of the Gambia, what happened?
no,
There was a post-election violence which they talk about.
Okay, I'll get back to you. I'll get back to you. Léegi,
so soo ma bëggee wax ne amul proof. Ma ne la last point bi.
Léegi, allow ko mu ñëw.
Last point mu wax ne foofu laay ñëwee. Parti bu nekk am nga right after elections. Soo feel like ne election bi is not free and fair, nga topp nga dem court challenge ko. And UDP have the right pour def loolu. So kon yaaxun benn loi, waxun benn supporter of the party dem nañ si mbedda bi ñu comme other countries ne nangu result si ñu génn def uprising, whatever, defuñ loolu. Lu ñu wax mooy nanguwuñ ko, ñu toppa due process. Fanaa parti bi respect na loi yi réew mi, respect na rule of law. Because other political party.
Yow da ngaa wax fii tey.
Other political
Wilane, Wilane, Wilane,
Wilane, I think booy wax, dama la bàyyi.
Yeah, yes.
Booy wax dama la bàyyi. Xam nga man dama miin ni si wax dama la bàyyi nga wax.
Okay, okay, MC, you can
continue. Ma jël suma point. So,
jëlal, yeah, you can just take your points and then
man loo wax yëpp.
I'm not here to judge any point.
Yeah, yeah, remember it then.
Yeah.
Remember it.
So, understand nga? So kon foog naa ne after elections, di only UDP rek. Parti bari taxaw nañu ne ñoom nangu results yi and they have the right. Barrow bu mu nekkee UDP ak ñoom Dou Sanno ak seen some of their members xam ne ñu ngi nekk NPP right now. Di suñu ne Yaya Jammeh moo win elections yi, ñoom ñoo ñëpp lee taxaw ne nangu results yi. Amoon na fi, du tey. Ñaata time la gaa yi taxaw ne ñu accept results yi, and Barrow was part of the executive committee of UDP by the time, President Barrow moo nekkoon the assistant treasurer of the party.
Yes.
Te ñun ñëpp doon d'accord ne ñoom nangu results yi time boobu.
But musuñoo génn.
Dem court. Pare UDP UDP musul oote.
musul demonstration.
Demonstration is part of democracy.
But
and every Gambian, every Gambian, UDP Dafa ànd si démocratie.
Hello. I'll get back to you.
UDP waxul kenn after election si announce fenn ne génn leen si mbedda bi. Soo xoolee supporter yi dañ dem taxaw ne parti leader bi, yoo leen bëgg nga jox ñu génn si mbedda bi, mu ne leen déedéet. Soo leen ma déggalee ñibbi leen seen kër yi. Kon Lawyer Darboe ku bëgg a jàmm la. Am na dëkk yu mu doon nekk tey, other countries, fu mu tolloon at that time boobu, da ngaa ne gars yi génn leen si mbedda bi. Ñu bëri ñàkk seen ay bakkan, ñu bëri bagage yi bëri yaaxu, waaye deful loolu, daf leen delloo ba ak seen kër yi. So kon loolu il faut nga nangul ko parti bi. Am nga right, wala nga soo demee nga ne ko put ne soo am nga right. Du Sanno put na allegation si yéen. Wax na ne yéen da ngeen jël xaalis, daf leen jox xaalis, whatever, loolu amut. Man foog naa loolu sax war a tax nga war a ne da ngaa mer pour bàyyi parti. Because loolu yéen ne mu ngeen ko
Time boobu ma ne la parti amaagut. There was nothing like NPP.
Well, this Barrow, the movement, soo ko gaa ñu ne movement bi is NPP la. Barrow movement. Because ñan setup bi ñan ñoo fa nekk.
Foofu lañ ko
Setup bi ñan ñoo fa nekk. Soo xoolee bu gaa génnee protest, bu gaa génnee dem protest, by that time ñan ñoo génn? Seen ministre yaa génn. Ministre of naka health gis naa ko fa. Gis naa fa naka.
Yow ministre nga nekk di ko, you don't talk about the population.
Gis naa fa, gis naa fa. Wala, understand nga? Ñu fa génn yëpp, ñu fa génn yëpp.
You counting ministers.
Wilane, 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 let's allow this to go smoothly.
Waaw, non, waaw, non, xam nga xëy na moom xam naa, xam nga ñun suñu déggee ne MC mooy ñëw rek, day prepare themselves pour débat. Parce que man yooyu, man taxuma débat yooyu.
No, no.
Man dama bëgg ñëw pour nga wax sa point, wax suma point.
Good.
Ñuy déglu, ñu understand.
All right.
Tey soo gisee movement bi, Barrow movement boobu tax gars yi Gambie si ne Barrow movement la. Because su waxee na, wax na fi affaire yi naka ne constitution bi dafa waat bi de 5 years la waatee bi di constitution. Su nekkoon dafa waxoon di coalition partner, mu ne 70 people ñoo taxaw, ñoo vote mu nekk di flag Agreement boobu.
bearer. Agreement.
Léegi, su nekkee ne agreement boobu, coalition bi ñoo, su nekkoon time dafa waxoon ne su ma winee, wala su man soo la ma jëlee, damaa dem 5 years, du ma dem 3 years, kon Barrow nekk tey président. Because Halifa Sallah dafa taxaw mu ne 2 years. Am ku fa taxaw mu ne 6 months. Understand nga? Amul kenn ku d'accord 5 years, ñëpp dañ d'accord si ay kàddu. Muy ay kilifa. Président Barrow nekk si records. Record la nekk. Mu taxaw Gambie wër dëkk bi yëpp. It was a contract because Barrow ak Gambian si ne man damaa nekk 3 years ma isi leen proper reform. Mu dem Sénégal toog ci télé, ñu ne ko, ah, nguur dafa neex. Mu ne la man businessman la, dama doylu. Dama 3 years ma organise election, dem suma business. Su waxoon gars yi ne man tey délégation yi ñëwoon tey ñu war a vote, and ñëpp xamoon ne Daka primary election boobu ñu xam nañ ko. Xam ne naka la gars yi dugalante ba tey ñu jox Barrow di flag bearer. Because am na parti fa nekkoon. Am na parti fa nekkoon.
Ok.
Naa ko mu feeñ. Am na parti fa nekkoon. Amul a delegate of 70 people. Li laa ko GPTP. Amuñ ko. But UDP ñoo jël seen own people, jox leen delegates pour ñu mën a voter Barrow mu nekk flag bearer.
Léegi
moo tax ñun time boobu I was in GDC, ñu bañ a bokk si coalition bi. Bu ko xam ne ne lii su eggee foofu, lii mooy ñëw. Tey su nekkee da nga d'accord ay nit ne 3 at ngay toog. Yow xam nga loolu, and constitution waxut ne su la voté rek da nga war a dem for 5 years. Am nga right pour nga resign as president. Mun ngaa resign. So loolu mu ngi fa, kon nekkul ne loo waat rek yow da nga ko war a complete, déedéet. Boo dafa am lu nga xam ne tey su la neexoon tey nga dem nga def amendment, nga amend the constitution ne nañ ko def 3 years, ñu vote ko si the assembly.
So MC, do you think that people use your party, like lu mu waxee political strategy, use your party so that they can get at least that relevance, or pour ñu alert people that they want to hear them?
Waaw, xam nga, Waaw, of course, soo xoolee, bu mu ñëwee si parti bi.
to get to what they Because yéen da ngeen ko yóbbu si party leader bi straight at the time.
Waaw, gis naa.
Si Darboe.
Waaw, xoolal. Waaw, kamala la. Billahi wallahi talaay. Bu ma gisee brother bi Abdou dem si party leader. Time boobu maa ngi nekk GDC. Maa ngi waxtaan ak benn journaliste. Xaritam la. Su bëggee su paree naa ko kooku mu dem laaj kooku. Waayam la bu baax. Mu ne ko kii lu gars yi di ko présent si party leader bi nii. Gëmut inch UDP. Billahi wallahi, su ma doon kaamate suma loxo, ma ne leen ñëwul UDP tey, ñëwul UDP ëllëg. Ma ne su ma nekkoon si parti bi, dinaa ko xam naa ko, dama waxtaan ak moom. Xam naa position am when it comes to UDP.
UDP, so Bëggul UDP.
xam naa ko. Bëggul UDP. Amul fenn fu xam ne bëggul parti bi.
Ok.
Understand? So man xamoon naa la, ma ne bu ma gisee gars yi welcome ko, welcome boobu, ma ne friend bi, journaliste bi, ma ne ko, wrong move la UDP def si kii. Because kii bokkut fenn fi, bokk si parti bi. Xëy na am na lu ko naxari, mu feel laa ne xaaral ma dem, because léegi soo dafa nekk am nga Gambia ba toll fu nga xam ne diggante UDP NPP la. Soo jógee NPP dem UDP, understand nga? Coow bi ñëw. Soo jógee UDP dem NPP, understand nga? Loolu dafa ci ñaari parti la nekk fu mu nekk nii. So ma ngi suma bro dem foofu, ma ko journaliste, ma ne ko, bro William laa gis tey ñu ngi ko welcome si Manjai bureau bi. Ma ne ko lii is a wrong move because kii bokkut. Peut-être du fa yàgg. Ne ko si parti bi, bëggut parti bi. There is no way. There is no way bu nga xam ne, there is no way bu nga xam ne dafa yàgg. So waaye ñu bëgg a welcome parti tam doo leen mën a blame. Et political party bu nekk da nga soxla nit si parti. Ak gan mu ñëw sa kër tam fu ñu nga am na fu ñu nga welcome ko. Welcome boobu tam mun na koo change, bu ko nit ki mun na ñëw sa kër tam nga lifin ko. Waaye su waxee ne bu mu ñëwee UDP tam am na ay fiir yu fa nekk. Loolu fu nekk la am si fiir yaa, fu nekk la am si àdduna bi.
So waaye foo
fu nekk la am si àdduna bi. Tey soo xoolee fu nekk la am si àdduna bi. Man maa ngi UDP, kenn fiiruma. Kenn wanuma bëti naka ne nii ak noonu.
No, from
ba tey ñu ma celebrate. Ba tey ñu ma celebrate, maa ngi firi si parti bi. Ok. Ama dara. Waaye tey NPP bu mu nekk noonu, am na ñoo xamante ne ñu ngi complain, ñëw naa fa ñu ngi maa elbow, because political party kenn ku nekk dafa am noo ñëwee si parti. Am na ko xam ne mu ngi fii laa ne xëy na MP Cham su ñëwee dafa nangu suma place, wala loolu fu nekk la am si even kër sax, sa kër moo nekk, sa kër moo nekk sax. Even liggéeykaay bu nga xam ne yaa ngi fa liggéey sax, dafa am ay fiir dafa lay nekk. Loolu is normal. Si doomi aadama la nekk. Waaye taxut ne bul benn nit def benn action da nga foog. Soo waxee ne waaw, ñu ne waaw, kii nekku doomi réew mi, warta am karta. Mun naa ñuy wax loolu sax, nekkul executive committee party. Because member party la, am na tam de even member or sympathizer party la, but même benn member executive committee of UDP taxaw ne waaw, lii kii warta am karta. Man dama ne, as far as Gambian nga o nekkuloo Gambian, wa dem nga fexe ba am sa karta. Loo war a def mooy ñu xam ne tey ñu ne nekkul doomi réew mi, am nañ voters card yi Gambia. Ñu waxtaan ak ñoom, ñu sànni karta suñu parti. Loolu laay wax, always laa dee wax. Borom karta boobu mënuloo ko nanguwaat seen loxo. Unless nga dem government nga cancel naka voters card si, ne léegi fresh mooy ñëw. Waaye affaire mun loo ko cancel, mun loo génne gars yi si Gambia. Waaye tey dafa wrong. Loo doon complain time yi Jammeh, bu nga xam ne yéen ko si opposition bi. Waaw. Di wax ne Jammeh dafa doon jël ñu xam ne nekkul doomi réew mi, jox leen ay voters card through di alkaali. Ngeen ñëwaat di same trend mu demaat tam. Loolu dañ ko war a stop.
Xanaa yow play wuloo si trend boobu sa rôle.
Ok.
Ban trend?
Si trend boobu play wuloo sa rôle. Si man nga toogal.
Ban rôle laa président boobu?
The trend of, let's go to the mayoral election.
Waaw.
Even I reveal your Mais man xam naa ne convince nga non-Gambians to vote for the mayor.
So,
You, MC.
Xaw ma benn non-Gambians.
What do you
Xaw ma benn non-Gambians. Man house to house, fu ma dem.
Ban monitoring
fu ma dem, fu ma dem, fu ma dem.
Okay, Okay.
fu ma dem house to house ma dem. Man damaa make sure am sa voters card.
MC, I will give you time to respond to this. MC, ban non-Gambian la convince to vote for Talib?
Many.
Non-Gambian.
Waaw.
You have the evidence.
Ah, mu ngi nii, kër yi mu doon di dugga.
Kër yooyu ñoom, ñun politiciens yëpp a dee wax ne kër yi dañ fi dee denc gaay te
No, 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 that is not evidence.
Si kër yooyu
That is not evidence.
Ma ne, MC xam na lu ñun ñoo dëkka.
Okay, now give us the evidence now.
Léegi coming to back about lu moo wax ne Barrow comme dafa waxoon ne dafa doylu 3 years, dugg na fii, génn na fii.
I don't want us to go back to
We are going back because of foog gaay am luñ understand.
We have a lot of things to discuss.
Whereas President Barrow daf ne 3 years damaa toog, damaa doylu wàcca. Waaye léegi President Barrow dangeen ko waatloo si constitution, te that constitution supersede that so-called agreement. One. Two, xam nga ne agreement boobu was never signed. Man dama si dox jéego. Man du ma dee Dama dem ba parties ñi nga xam ne ñoo ko amee woon.
gis nga agreement bi? Ma ne ndax gis nga ko?
On a conference, I think that very meeting you have sent a representative.
Did you see the, Gis nga agreement bi, gisuloo ko?
I'm just coming. I'm just coming. I'm just coming.
No, I want us to move on from this.
Gisuma agreement bi. Waaw, agreement bi sax challenge naa si Halifa Sallah.
We are not serious.
Xaaral, dama ne su fekkee agreement boobu.
Gisuloo ko nga ne sign.
Xaaral, xaaral, ñoom seen boppa ñoo ko wax.
Su ko waxee gisuloo ko.
Day bi ñu war a agree ne foofu lañ war a demee sign agreement bi. That day is the day that they announced campaign. So they all left it there. Lii, that was their statement. Yaa ngi gis?
Ok.
Ñu jógee si loolu, man ma delluwaat King FM on a radio. Ma ne su fekkee ne agreement bi am na, comme parti bu mel ni PDOIS dañ am seen own media, Foroyaa has been writing, waroon nañoo bless Gambians at least to publish it or on the TVs and radios pour Gambian yi xam. Waaye ngoon boobu daat bi dafa delluwaat si radio bi, though I respect him, but when he went to the radio, he said, "Who is this Abdou Wilane who is questioning a state secret document?" Xam nga kon léegi suñ bëggoo isi waat that issue.
So léegi,
ñun xam nañ lu tax
where did you see MC telling foreigners to vote?
I'm getting to the compounds we all know are foreign based compounds.
Which compound is a foreign?
Ibo Town be yëpp, MC mu ngi nii, maa ngi nii. Moo xam na fu ñoo dugga, ñun ñëpp a fa dee dugga, ñun politiciens.
Okay, you don't have evidence for that. What problem do you have? What problem do you have with the councils? Their work?
All right. Foog naa loolu mooy the biggest thing léegi lu ñu war a waxtaanee. Parce que man dama foog ne Buuba, when it comes to councils and its administrations, then 60% of the revenue generated by council should go back to the people in terms of development.
Yes.
Irrespective of ban political party la gaay bokka, because tax bi amul politics. Tax bi is incumbent upon every citizen. But tey ñun suñ council bi mooy dirimoo council la, sàccakat yi kese ñoo fa toog.
You mean the KMC?
Of course, because KMC laa mën a wax, because man suma tax foofu la moo dugga.
Ok.
Lu tax ma wax loolu? Am na ñeneen ñoo xam ne sax seen political appointment daf leen ragal loo ba ñemeetu noo wax, because soo gisee luubal sa diggi bodi, yow eleguñ la de, yow den nga nekk tànneef comme M.
So MC nga nekk di wax.
Waaw, moom laay wax. He's a brother, I can say anything I want to say to him.
So that nekkul di wax léegi because
Foogoon naa ne waroon na moo mun a, non, man nu ma ko xamee. Because we grown up, we all live in the same neighborhood. Nu ma ko xamee woon wàññeeku na, parce que gis na yaaxa bu ne dara kam si kanamam te musu see wax.
Ok, ban yaaxa la KMC nekk di def?
Oh, go and see what is happening in the commissions. Buuba, danga nangu ak man ne 8 million loolu leen fence Bakoteh dump site. You agree?
No, that this commission is not, it's not final.
No, I'm just telling you, common sense.
You know that it's not final.
You agree?
No, ma ne.
No, I'm asking.
No, you can. I'm answering your question.
So I disagree.
Normally, I don't answer questions here. What I'm saying is, this is someone that alleged ne lii moo happen. It is not confirmed.
No, what No, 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 loolu is confirmed.
You cannot say loolu moo happen.
Xam nga lu tax is confirmed?
How is it confirmed?
Where it transpired, the people who were inside the integrities doing things themselves are the ones speaking. So, loo ma wax, what other transparency do you want now?
This is a commission. We
No, I'm not talking about the commission. We, Buuba, ñun ñëpp a dem school. What the people are revealing is telling you exactly that this is what's happened. Well, ñeneen ñu ngi leen a jox time to get back to their office and get these documents to present to council. Means what was happening was documented. Léegi lan nga ma wax again?
Exactly.
Kan soo ma ne nañ xaar for council recommendation, we can wait for that. But pour wax ne proofs ne te ñun dañ yàgg a toppa council bi. Bu ñoo jënd seen moto mbalit, ñun dañ leen wax ne compartment vehicles is not your advantage. Jënda leen open trucks, whereby dinañ jël mbalit bi sànni ji ko, dinañ mun a dem si quarry bi, backfield road si, ñu mun a am two network at a go. Amut. Ñu delluwaat ñu ne dañoo change from analog to digital. Ma ne ko favourwut la at this time. Njëkka la am the mapping of your municipality. Ñu dugga analog, dem yàgga dem digital, delluwaat analog. Ay sàccakat leen. Because once you are revising the system up and down, you are there to fool the people. KMC mu ngi collect almost 380 million dalasi Yearly. If you say 60% should go back to the people, ana 60% bi fu mu reflect to the people of the council? Nga gis, nga ne da ngaa isi fii urban bus. The cash was approved 5 million. Benn tey bus jënduñ ko. A single bus jënduñ ko. Nga ne da ngaa jox sa council staff loans 12 million. Bañ leen wan ay plots. Nothing. Ay deputy mayor di resign based on ne seen yaaya dee. Ñu ne loolu yëpp kenn du ko wax. See, the Kanifing municipality is the dirtiest municipality. We are all seeing it.
So, Willan, I just want to ask this question. Did you listen to people from the Brikama Area Council at the commission?
I am not interested in Brikama. I told you. My tax is at KMC. If I should wrestle, I wish West Coast has someone like Abdou Wilane to talk about West Coast issue.
okay, you are Oh.
I think it's my life.
Or maybe it was led by an NPP chairman.
No, no, no. You know, this, you know, government, understand.
okay, no,
No, let me come. Government foog nga understand the stages. If like the government, Gambia government is the bigger picture, but under it, you have administrative areas as well. Léegi man, su ma waxtaanee biiri daw waa Brikama, te man suma boss boy maa ngay caar.
No, Gambia, even you are in KMC.
I will not talk about
Look happen in West Coast will be affected
man ma ne, KMC lu fi nekk di xew.
Ok, foofu nga bëgg a focus.
Boobu laa bëgg a concentrate.
Ok, beneen bi du feebar.
Beneen bi boobu noonu, if the time comes next time, I will talk about that one. But bii moo di hottest issue right now.
Okay. I know a lot of millions are mentioned there.
Let me tell you. Nga xool conflict of interest boo xam ne man dama disappointed. Council, gis nga seen staff yu dee wër di jox nit ñi summons or notifications of rent or payments. They are earning 4,000 dollars monthly.
Okay.
And ki ñu wax ne moo nekk di, moo am this private entity that is recovering for council, Auntie Adam. Xam neen ko, ñun xam neen ko bu baax. Ñii ñëpp man maa leen jiitu council. I was a baby.
But do you know there are people in government that are receiving less salary than those people?
Let me just come, let me just come. Yeah, I understand all that.
You know that.
But council, xam nga council is receiving direct tax. Bul ko compare ak government.
Where is government receiving money from?
No, but government's tax is for the whole population.
Exactly. It's our money rek.
Council, No, no, it's our money, but the different sources.
Suñu xaalis bi rek la. It's just our money.
And different purposes.
Waaw, suñu xaalis bi rek la.
But why if different sources and different purposes?
Suñu xaalis la de.
Buuba, ñun ñoo dee fay tax bi. Tey nga dem nga ne the former tax manager KMC who served under Lai Conteh, who come and serve under Yankuba Colley, under Francis Gomez, under Talib as tax manager, xam na the problem that KMC is encountering when it comes to collection of their tax. Kooku liggéey under Talib on a contract ba retire, mu register a tax company. Nga joxaat ko ko, te kooku mu ngi yàgg a xam feebari council. Ba pare lu moo recover, yaa ngi ko fay 5%. Ma laaj a question, ma ne léegi, if you divide the 100 dollars, 60 is for the public term of development, 40 dollars bi moom nga war a use as your administration cost. Léegi 5 dollars bi ñu ko dee fay fii, fu ñu ko dee génnee? This was the question. Loolu moo laa wax ne that was based on nepotism.
Okay.
Because kooku was supposed to go for retirement. Let them give opportunities to the younger ones that are coming. But tey kenn munta wax mel ku mel ni MC, he can talk about, hey, Barrow dara bi, but yaaxakat bu moo àndal every day, yaaxakat bi moo report every day, munut ko musa wax ne, hey, my boss, yaaxa bi jéggi na dayo.
Okay. All right, MC, what will you respond?
Why?
Jërëjëf Buuba. Foog naa ne Mr Brother Will Abdou dafa, xam nga soo nekkee si parti, moom foog naa ne NPP la nekk, yëpp waxi politique la mu wax nii.
Du waxi politique.
Ak lu mu wax fi yëpp.
Na léegi may ko rek mu ñëw moom.
Lu mu fi wax yëpp, lu mu fi wax yëpp, last year dégg nañ ko si campagne yëpp, lu mu wax fi yëpp dégg nañ ko si campagne. Wër nañ KMC yëpp, wax li KMC, waa KMC. Waa KMC jox ñu 54% with absolute majority. All this lu mu wax fi yëpp. Gis nga, when you come to now, benn benn rek. Wax na si affaire yi, mu ne contract buñ jox fence Bakoteh dump site, 8.5 million. Loolu corruption la. Lu nga xam ne dañ ko advertise. Ñu open tender. Ñu open tender. Ñu open tender. Tender ñëpp apply, ñu apply, ñu amee contract committee bu nga xam ne di CEO of the council, bu nga xam ne ñu ku ko appoint mooy Barrow, government ñoo ko appoint. Is the chairman of the contract committee.
Mayor bokkul si contract committee. It's not part of it. The CEO mooy chair committee bi. Ñu xool, nga xool Bakoteh dump site, nga xool fence naka la mel. Foog naa tey NPP waruñ di wax ne fence Bakoteh dump site bi 8.5.
Abdou Wilane moo ko wax, du NPP.
Because tey fence OIC is 60 million plus. OIC fence bi. Kon ñoom amul benn naka mandate o benn li war a wax ne.
Mbaa yoo xam nga comparison booy def.
Understand nga? So nga léegi nga xool léegi Bakoteh dump site, nga xool fence guddi. Nga xool pe loolu is a due process, amul dara loo xam ne dañ ko yàqal luwa. GPPA dañ ko approve. And tey soo xoolee commission bu mu wax nii, all lu gaa yi wax si commission bi yëpp, audit report la bu nga xam ne dafa ñëw si council bi, council 90% bi, council def na seen decision si loolu. 90% lu gaa yi di wax nii si commission bi yëpp.
What is council's decision?
Understand? So ma council decision, some of them you recommend them pour ñu daaxal leen.
Lu tax daaxul leen?
Ministre bi ñoom boo xam da ngaa gis ne service commission have the power. The mayor don't have the power to daax kenn. And service commission ku ko appoint mooy the government.
Sure, M.
Understand? So ñu understand. Man maa da ngaa déglu.
Yeah, he is right.
Understand? Da ngaa déglu. Man ay wax bi, man damaa wax, man du ma lay wax mbiri tuumal o mbiri dama bañ Talib Bensouda, o mbiri bëgguma, naka, bëgguma Barrow, déedéet. Man du ma lay bañ individual. Man lu ma bokk ak yow laa di against. Understand nga? So su ñëwee si naka Bakoteh dump site bi, it was a due process lañ follow. Yàqu benn loi.
Moto yi nag.
Yàqu benn loi. Non, yàqu benn loi. So su ñëwee si foofu laa ko mu leeral loolu. Advertise la, ñu naka ku win contract bi moo am di less amount lu mu teg, mooy teg that 8.5 million. Ñële ay 10 million la gaa yi waxoon, ay 15 million. Three company ñoo apply.
Ok.
Understand nga? Kii win ko. Bu mu ko winee, GPPA ñoo approve loolu. Mu dem di due process, amul kenn ko xam ne naka def na fa lu xam ne entre loi bi.
Ok.
Understand nga? Commission su amee, man dama ne all this commission yu am nii yëpp, man dama gëm ne yaa xaalis la. Because tey lu gaa yi 90% of the commission lu gaa yi di xool mu ngi si audit report bi. They only follow the audit report.
Ban audit? Lu tax audit report bala moo génn to reach to Bala moo Commissioner.
Yooyu la gaa yi follow. audit report.
Wilane, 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 may ko mu ñëw rek.
Audit report bi.
Please.
Audit 90% bi. Council si dafa am nu council operate. Because mayor is the mayor, but ñan ñooy doxal council? Kan mooy di accounting officer? Is the CEO. Mooy sign check, mooy def everything. And CEO am na mandate. Barki démb de am na benn request mooy yóbbu si council bi pour CEO bi approve ko pour mu mën a am naka lifin. Dafa ne du ma ko approve despite I'm a councillor, but CEO bi dañ ko authorize, mayor def ko minute to the CEO pour mu soog def ko.
Means that whatever the CEO is doing, the mayor is fully in consent.
So kon CEO am na power bi pour wax ne lii wuta am. Despite mayor bi wax na ko lii, mu ne CEO mooy di accounting officer.
Ok.
Nga am di director of finance ko xam ne is appointed by the Minister of Local Government Land. Ñu yoroon council si. So léegi su ñëwee, xam nga council time Yaya, time Jawara, bu Keba Jawara nekkee foofu, yow as the mayor or the chairman of councils, yaa dee appoint sa CEO, yaay appoint sa naka director of finance.
Yeah. That was changed by Jammeh, yeah.
It was changed by Yaya Jammeh. Understand nga?
Why? Lu tax Yaya change
Bu Lai Conteh ñëwee, gis ne Lai Conteh is having a power, so mu change loolu. Man, I was at the council. Man liggéey naa KMC. Understand nga? So su ñëwee léegi si mbiri mbalit project bi, due process la lañ topp. Yaaxuñ dara si loi.
Waaye loolu gën a baaxut. Lu mu tere service bi.
Waaw, léegi may ko rek mu
Waaye da ngeen doon fekk nit ñi ñu fay, te nit ñi seen xaalis moo fay moto bi.
Wila, Wila,
Man maa ngi ñëw.
No, no, you will come. You have time. So mu may na la nga wax, may Just go ahead.
Yow booy wax, Dama am Booy wax, ma bàyyi la nga wax.
Yes, go ahead.
Okay, come on.
Mbalit project bi mooy di one of the successful project bu KMC musa am si
Talib si boppam mu ne dafa fail, nga ne yow ngay wax.
Talib musu koo wax.
Baax na.
Project boobu moom moo win loo Talib Bensouda second term. Because KMC lu ñu fi xamoon mooy gas pax suul mbalit moo fi nekkoon. Taal mbalit. Man I was, man doomi KMC la.
Gas pax?
KMC di laay ko, Yankuba Colley bu mu génne council, lu mu fa mujjee mooy mbalit office la mu leen fa fekka.
Mbalit si kaw?
KMC lu fa xamoon mooy ñun waa Ebo Town, gas pax, suul mbalit, taal mbalit leen xamoon KMC. Bakoteh dump site su fa romboon time boobu sa bakkan daa nga ko fata. Xale yu bari am asthma foofu. Tey loolu saafara nañ ko. The biggest successful project of KMC mooy mbalit project. And Talib Bensouda bu mu ñëwee at the council, dafa fekk time boobu KMC nga am problème mbalit. And loolu saafara nañ ko fu mu nekk nii. KMC three tractor amuñ ko woon. Suñu déggee tractor mu ngi ñëw KMC, dañ ko def celebrate comme su déggee mu ngi ñëw Ebo Town nii. Ñu bàyyi taxaw tey ne xam ne tey tractor ngi dugg biir Ebo Town. Man doomi Ebo, fa laa judd, fa laa yaroo, xam naa Ebo Town. Peut être man I was in APRC, bokkoon naa si council si. Man si Lai Conteh laa door liggéey KMC.
But you think there is any corruption with the
Léegi ñu ñëw léegi. Waaw. So far, amul fenn fu nga xam ne wanagum nen ne KMC dégg nañ fa ay 100 million boo xam ne mister, or 20 million, Or 10 million or 5 million so far.
Looy wax ni?
Amut. Amut fenn so far fu nga xam ne commission wan la ne 100 million dalasis KMC council bi Mustapha. Looy déggaagu mooy ñu ne waaw, council si demoon exercise, ñu am fa every 8 day 400 dalasis, 25 days 10,000 dalasis. Parce que exercise bi amoon na. Moo tax ma ne commission bi lu bari. So dama lu ma wax yëpp fact la, amul fenn report ay journalist yaa ngi ni, benn report journalist moo bind comme li xewoon Brikama Area Council. Nga gis kenn ku dem withdraw 29 million dalasis without mënu ko account. Gis nañ ko Brikama Area Council. Gis nañ 100 million Brikama Area Council. But KMC up to now, am na fu mu wax mu ne mbiri Aunty Adama. Dafa jeexal contract am. Aunty Adama bu mu liggéey KMC, Bensouda mi ngi am 12 years.
Comme.
Understand?
Waaw.
Aunty Adama bu ku ko jox contract, mooy last contract am bi, bala mu ko extend contract di council. And contract bi ñu ko extend, mais amul si loxo. And Aunty Adama bu mu jeexalee contract bi, compagnie wax ne dafa register compagnie. Moo tax ma ne ñu ngi koo nax. Hearsay dañ ko war a bàyyi, ne bàyyi tuumal nit.
Waaw, ñun dañ si am lu
Contract bi, ku ko jox contract bi, xam nga kan am compagnie bi, kan ko moom? The former mayor of Francis Gomez moom moom compagnie bi.
Loolu du conspiracy theory.
Understand?
Loolu du conspiracy theory.
Okay, Wilane, Wilane, I'll give you time back, please.
yow loolu wax ni. That's a conspiracy story.
Michael, Wilane, Michael, mu ñëw, you come.
Not a theory. More than what you know at council.
The former mayor of KMC moo register company. Mu gis ne Mayor bi am na experience.
former mayor. Te liggéey naa moom.
Yàgg na fa liggéey. Mayor bi, Francis Gomez am na right power mu appoint ku ko neex mu am manager. But mayor bi ne ko ne moo register company, council jox ko contract bi. And ko soo xoolee by the law, by law, 2024 la loolu start. Even the commission mandate amul right pour wax loolu. It's illegal pour commission bi di laajte loolu right now.
Oh, that was in 2024. 2024.
Am kay dooragul liggéey.
Oh,
wala dooragul service. Liggéey bi dooragul sax. That contract bi dooragul liggéey.
Okay.
Understand?
Okay.
So commission bi seen mandate is 2018 to 23 la. And right now ñoom ñu ngi dugg 2024.
Okay. Did you finish your points?
Pareguma, understand? So wax na mu ne wax nañu affaire bus service and then sign already agreement.
Yes.
Ñu ngi ko ni sign benn agreement, it was a campaign promise. And right now, Right now we have the road network leen wax, boo liggéey sign mooy Mooy first road network mooy number one.
Did you do it? first, waaye did you do it?
Understand? Road network bi mooy first number one. Boobu sign nañ contract bi, léegi bi door na. Léegi ñu war a ñëw si naka, how to say, naka si lifin bi, naka bus service bi.
Yeah, just use that mic.
Waaw, yéen a nga yàqal suma. So understand nga, su waxee ne there is agreement bi sign nañ ko si five naka ci naka bus service, sign nuñ dara. It was a campaign promise ne su ñu joxee second term, dinañ make sure ne suñ first term, problème bu ñu fekk KMC moo nekkoon problème ni mbalit and a proper reform. KMC nu mu meloon dafa garaawoon. Council nu mu meloon dafa garaawoon.
Did you achieve your reforms?
Of course, we achieve almost naka 70 or 60% or 80% achieve nañ ko reforms yi. Bu nga xam ne tey some of the staff change nañ leen, yóbbu leen yeneen place. Try nañ. Council woon ak léegi du benn. Reform mun la ko jeexal within naka instantly. Il faut amee tey reform nga xam ne amul full power. Su nekkoon ne dañ la jox di power pour yow as the mayor or the council pour nga dismiss ay nit, nga daaxale isi ñeneen, kon tey reform bi kon complete nañ ko. So bu ñëwee si bus service bi, campaign promise la. Amul fenn fu ñu d'accord at the council level ne ñu sign xaalis bi ne bi sign nañ agreement, amut. Lu am mooy dañ def campaign promise, wax ak waa KMC ne soo leen joxee second term, ne isi nañ def road network na am for the first time history Gambia, muy 300 million project boobu dalasi. Léegi ñu ngi bus service yi doon na si négociation bi pour mën a si bus service at the council. Campaign promise la. We have a mandate of 4 years.
$5 million has been approved for that.
There is no 5 million approved for that. Man maa la wax loolu, billaay, soo ma joxee kaay ma teg ko fa. Man am part of the committee. Man am part of the committee. So léegi xoolal, léegi xoolal, non, léegi xoolal, there is no 5 million, there is no, xam nga hearsay moo bëri KMC. Xoolal, soo gisee amul fe, wala soo bëggee, soo paree, man maa la wax loolu, maa la jox assurance bi. Seen ko Buba, mu bind ko si page bi ne loolu am na, bu publish ko.
Naa ko bind story, waaw.
Mu def ko story. Su nekkee there is a 5 million approved by the council.
Of course.
Pour bus service.
Waaw.
Seen ko Buba. Man maa la ko tey. Léegi ñu ñëw léegi, man dama mën a laaj, Buba maa laaj.
Waaw, baax na.
Dama laaj.
Amul problème.
Understand nga? Su wee mu ne KMC is the council bu tilim la. KMC moo gën a set si council si.
Ban council la gën a set?
Because tey amul, tey soo demee nga xool, foo dem, foo dem, Xoolal, du council foo dem.
They took second after Banjul.
No, no, he says it's the cleanest.
Waaw, of course.
And KMC is the biggest.
KMC is
Waaw, waaw, it's bigger than Banjul. It's bigger than Banjul.
You must accept it's the dirtiest municipality.
Waaw, loolu sa opinion la. Loolu ma ne.
According to the survey, it's not the
Which survey?
Buba.
You don't go to the four corners.
Buba. No, Buba.
Okay, okay.
Waaw, bu allow ma rek.
Yes.
Loolu moom su waxee ne KMC dafa tilim, wax na ko si campagne. Barrow wax na ko si campagne. Ministre wax na ko si campagne. Last year lañ ko wax si campagne.
Agree nga ak ñun tamit.
Ñu bàcca leen, bàcca leen, bàcca yi métti.
Bàcca.
Understand?
Ñun président dama la watat fii.
Over 16,000 So kon tey suñu waxee ne KMC dafa tilim, suñu waxee loolu, waa KMC waxul loolu.
Okay.
Bu élection bi yàggutoon, bu leen dóor dóor yi métti. For the first time history Gambia, fu président bokk si campagne, fu mu jëlee ministre wàcce ko mu ñëw taxaw mayor élection, musul am si So understand?
Tey lu la def councilor.
So léegi ñëw.
Tey lu la def councilor.
Léegi ñëwaat. Léegi ñu Léegi lu ma explain mooy, ku nekk am nga right wax sa xalaat.
Can you win alone?
Man ma nangu accountability. Boo tey lu gaa yi wax si commission bi yëpp, sëñ bi, lu nga xam ne nun su nekkee lii la gaa yi di wax, lii rek lii la. Pare yëpp mu ngi jaar si. Mooy ban?
Mooy fu ma la laajee about from the analog to digital and back to analog. Parce que yéen a waxoon ne, xaaral rek, xaaral rek, xaaral rek, yéen a waxoon ne anybody council staff buñ gis into corruption activities, ngeen teg ay board, binda fa numbers to report. Waaye yéen council seen boppa, yéen a njëkk a commencé corruption.
Si kan?
Boos bi, moto mbalit bi ngeen a recover, da ngeen amoon a digital formula to tax the waste collection, ay machines. Gis nga fii mënuñ fee naxante. When they use these machines, xaaral, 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 xaaral. Dama la laaj.
Yow da nga wax lii.
Dem use ko.
Yow wax bi
xaaral, xaaral, question la. Ma ne la analog to digital.
Waaw, laajte ma rek, ma answer la.
Léegi dama la, xaaral rek, dama la jox sample pour nga mun a ñëw. Buñ jëlee machine yi, boobu lañ doon dog, da ngaa dog ticket, they get your bag. Gis nga buñ demee ba recover the sum to pay, they go back to ticket, analog cut instead of the machine. Te yow yaa ñu promise woon digitalization of the municipality when it comes to tax collection. Tell us something from
Léegi Buba, soo ñëwee nga isi ay sample, ay méthodes, da ngaa test, nga seet ban moo sut, ban moo nekk si level nga xam ne mu nga war a wokk.
Yeah, the best you can use.
Understand nga? Mun de ñii de, xam nga KMC is 2018 la ñuy ñëw at the council. Is at the beginning la ngay ñëw. Bi mooy sa second term. Soo ñëwee nga isi machine, nga isi moto, wane da ngaa test nga xool.
Yankuba Colley 10 years rek la liggéey mu cover all the projects.
Liggéeyu dara. Liggéeyu dara.
Waaw, after naa la isil project am.
Man, I can tell you, liggéeyu dara.
Okay.
Pare man mun na laa wan ne KMC, soo xoolee time yi Yankuba, xam nga ñaata overdraft lañ fekk KMC?
But moo leen
Over 9 million dollars la Yankuba def overdraft at the Hotels yëpp, hotels yëpp, amul benn overdraft am council KMC right now.
Yow léegi yow ñaata nga am?
Yow xam nga lu leen sonal yéen. Xam nga lu leen sonal yéen. Xam nga lu leen sonal yéen, da ngeen toog corner benn side.
Corner.
Ngeen war a focus. Yéen tey suñu toogee tey yéen da ngeen focus, yéen war a focus mooy seen government, seen nguur.
Man,
Over 600 million dollars COVID-19.
Waaw.
Audit report ko génnee.
Waaw.
Ba tey waxu leen ko.
Si loolu laa bëggoon a
Nga xool si naka sa report bi at the airport, 160 million dollars.
Yes.
Waxu leen loolu. Benn council amagul loolu. Nga xool naka Gampetrol, 1.2 billion. Waxul loolu. Ports, 4 million, 400 million dollars in ports. Office of the President.
Do you have proof?
Yaa ngi joxe tender.
Do you have proof to this?
Audit report la.
Do you have Audit report.
Audit report la, audit report la. Mun na la ko Mun na la ko seet, audit report la.
Do you know what's an audit report? Is audit report
Right now, right now moom ngay use.
Audit report.
Moom ngay use, allow ma, Buba.
Dama la laaj ndax is audit reports are final reports?
Loolu la gaa report, loolu ngay use léegi right now, moom ngay use léegi. Suspend ay nit in Banjul.
Those are all under investigation. Soo gisee mu xam, soo gisee mu xam di figures, soo gisee mu xam ne xew na. NPP is a very transparent administration that is not hiding.
The most corruption,
No, maa ngi laa wax ne The most transparent administration that is not hiding figures.
NPP.
Ok, léegi MC daf la mentional fii xaalis yu bari.
su fekkee ne lii dafa yaaxu. Good.
From the government, and ñun yëpp dégg nañ, read nañ audit report yoo xam ne ñu ngi fi. Now the best thing, président bi mu ne their opinions anyway, but I think the best thing was fooguloo ne ñu yóbbu ko si IG, comme lu ñu defee at the Banjul City Council, jox ko IG, understand nga, mu dem investigate these people, whether this is
Xaaral, foofu ma ñëw may la si tuuti. Ñun, by 2018, then prepare on a comprehensive tangible document.
Who, if you say?
Well, there was an organization that I am their secretary general.
Which organization?
Called the National Anti-Corruption Agency, NACA.
But we are talking about the missing, missing.
No, xaaral, soo ñëwee about mismanagement, audit reports. Soo gisee Gambia audit reports du mun a pay dividend. Dama la wax di real scenario audit.
Du mun a pay dividend.
Du mun a pay dividends. Because every audit report, if anyone is found wanting, the matter is shift to the police for further investigation.
unless Yes.
Yaa ngi gis? Loolu is a cause of delays, which I think ne, man suma gis xelaat laa nekk de, which I think ne the government need to look at it. Xam nga lu ma wax loolu? The auditors dañ war a am ay watchdogs. These watchdogs will prosecute, will take all actions as to the audit report, different from police, because the Minister of Interior, if an audit report comes from the Minister of Interior and that audit report is dirty somehow, and those found wantings are senior men within the Minister of Interior. And the Minister of Interior is answerable, xaaral rek, is answerable to the police.
No,
léegi, don't you think there can be interference?
Yeah, it's your government. So what I'm saying is,
what we found is not our, it's our government.
Ñu mujjee yi, ñu ngeen nekk di invest, like IEC, you involve the police.
Yes.
You involve the police in the Banjul City Council.
Yes.
But why didn't you involve the police about the real sagas, millions you allegedly miss in the government? Why?
Millions yooyu noonu. To say ne why we did not engage the police, I will say no, because not every government engagements with certain things that are happening within government administrations are all published.
No, it should be published.
But are they all published? It should be.
It should be.
Even in the United States, are they all published?
But it should be published.
Buba, we are Ñun ñëpp xam nañ ne we are in the, but do you agree with me that every government has these three S's?
xaalis la. No, whether they have three S
In your administration, as a journalist here, you have the three S's that confines you that you should make some secrets here are secrets.
The only information that is not published is SIS. Suñ waxee ne ñoom seen bos, ñoom duñ leen di even audit. I believe, yeah, ñoom state secret.
No, li ma wax, Li ma wax.
but the reports. Soo start investigation, nga publish ne we are investigating Banjul City Council.
Yes.
Ñun yëpp yëg nañ ko. IEC is the same thing.
Waaw.
What about the missing, the COVID
Those missing funds, man, I'm not here to defend anybody. Dama ko dee wax even in audios, man, of last week, because week bu nekk laa dee génne audio. I don't just talk on politics like that. Last week, dama ne, what is happening with the Special Criminal Division of the High Court? Parce que soo bàyyi xel in Jammeh's time, why people were afraid of involving in corruption, there was a court specially meant for corrupt individuals. Léegi luy xew mooy, we were not waiting for audit report. If they say under the administration of Buba Gajaga, as port managing director, 400 million is missing, Buba, you will be arrested, cautioned, charged and detained. When investigations links you, we take you to the court, and the court will put you to remand. These actions must be taken. As man dama support NPP, but these actions must be taken because it's long overdue.
Thank God you And you are right.
And if man xam naa ne President Barrow am na di political will, te xam naa ne tamit am na nit ñu xarañ inside the party.
Wonuñ ñu ko de.
No, political will bi, xam nga, xaaral, xaaral, political will bi def na ko. Mooy, xam nga dafa am fu ñu génnee Gambia. Like, am na yenn yoo xam ne you cannot repeat it here again. Because in those days, ñun ñëpp we are living witnesses. I can come and pick Buba out of your studio and Buba is nowhere to be seen again because of little things. Such you don't do. Am na ne, am na di
One of our staff was picked here. We didn't see him for some days.
But what did he do?
What did he do? He was just expressing his opinion. That's all.
To the extent to above our
No, above anything. He didn't insult anyone.
Okay, let me just conclude this. Léegi, Su fekkee ne léegi jëlaat nañ that hash line, luy xew?
Yes, yes.
But man xam naa ne tey su fekkoon ne bàyyoon nañ di National Anti-Corruption Agency mu dox, but ñan ñoo ko dégga?
Ñan ñoo ko dégga?
Good.
Government bi.
No, government bi. Ban, xaaral, ban No.
government you are supporting?
Ask me why.
Why?
Good. Because ñun bi ñoo génn prisoners, dañ lucky woon within ourselves. Ñu am koo xam ne dañ ko génne from the prisons, dénk ko alali réew mi, di Minister of Finance, after 3 days. Léegi ñun tam si leen propose this ne, gannaaw militaries yu fa nekkoon, delloo nañ leen back to the system. Politicians yu fa nekkoon, dellu nañ achieve their political ambitions. Léegi dëkka nag mënuñ koo liggéey fekka defuñ ay pexe pour arrêter njuuj njaaj. Si lañ come with this idea of this National Anti-Corruption Agency, with the hope ne suñ demee si suñ papa, the finance minister by then and later the trade minister, Mr. Sanneh, he will bless it. Xam nga foofu la affaire bi commencé. Biñ demee, they don't want to bless it.
But you are not a government agency. We
We were proposing for government.
Def ñu promise an anti-corruption commission.
Xaaral.
So léegi yow doo mën a isi another one.
Déedéet, loolu anti-corruption commission bi bala moo ñëw la naaka bi ñëw. Dama la
Anti-corruption commission was from inception.
Which inception?
Of course, from 2016.
2016.
It was a campaign Yes.
It was a campaign promise. You know, there we found a lot on the table on reform. Lu ñu war a reform si dëkk bi. Man dama dee wax ne it's above reform, it should be rebranding.
Okay. But you can have that alternative one when you already
NPP is coming to rebrand this country. It's not about talking only about reform. To rebrand the Gambia in a better form.
You're already criticizing this government. Why are you talking about NPP rebranding of?
No, no, I'm not criticizing. I'm saying that Barrow should apply the powers given to that special criminal division to deal with this corrupt individual within the administration.
Well, he's not. He's not. So, MC, balaa ñuy ubbi lines, do you have, he's the head of state.
Waaw,
He is the only person who should do it. Collectively, we should do it.
Okay, MC, balaa ñuy ubbi lines.
Lu ma gis mooy government bi amul benn sign bu gaay def pour fight corruption. Amul benn sign. Because audit report xam audit, National Audit Office moo am. Bu nga xamee ne dañ leen jox liggéey. Ñu defal la liggéey, jox la report. Yow loo war def mooy as a government, jox ko ministre, naka di interior, minister of naka, or the IGP.
IGP, yeah, IGP.
Ne la, wala force squad. Ne la léegi lii am na report si, def leen seen liggéey. Loolu mu gën a simple. And soo xoolee audit report bi, mu ngi laa wax ne from the office of the president ba si suuf la.
Yeah.
Ministre taxaw na si assembly, Minister of Health, ne man suma ministry dafa am corruption bu fa nekk.
Waaw.
Understand?
Because soo bokkee nguur ak ñu corrupt, loolu mënuloo ko faa génne.
Kan lañ si génne?
Ñun UDP ñoo bokk ak nguur bu corrupt.
Kan lañ si génnee? Kan lañ si génnee koo xam ne génne nañ ko foofu? Ne ko wala ñu arrest ko, charge ko? Amut. Boo tey suñu waxee ne corruption am na, corruption fu mu am mooy central government la am. Ba nga xam ne gis nañ foofu pam lu leer. And tey ñoo xam ne tey ñoo def corruption si yëpp si council si, ñoo xam ne ñoom la ñu gaay jox liggéey, ñoo xam ne nguur moo leen appoint, jox leen liggéey. Benn councilor waxul ne benn councilor ne lekk na ay 100 million or 25 million or 1.5 million, amut. Waaye ñoo xam ne ñoom la government bi appoint.
Ñu mel ni naka?
Mooy director of finance, mooy di CEO, mooy seen staff, moom ñoom la gaa yi from the government. Ñoom ñoo def, ñoom la gaa yi nekk di, ñoom ñoo nekk di explain. Understand nga? Loolu mooy dëgg. Xam nga nit ki noo ko bañ ba bañ tam, nga ko nangul loolu. Tey soo xoolee Brikama Area Council under Sheriffo, lu si ëpp yëpp lan la? Di CEO. Tey ni nga waxee ne waaw, nepotism. Nepotism foofu mu gën a am moo gën a garaaw even the government. Tey kan mooy Minister of Environment? Jabaati président bi la. Kan mooy di IGP? Président bi gorom la.
Is that wrong?
Understand?
Lan moo wrong si loolu?
Tey su nekkoon tey Tey su nekkoon Mayor Bensouda moo jëloon tey jarbaatam def ko tey si council bi, kon tey coow am na.
Lan moo wrong si loolu? Te ante am audit firm buy toppatoo council tax.
Amul, amul. Loolu nekkul on the tali.
Let's Let's open the line.
Loolu France government. Moo ko jox appoint France government mu liggéey liggéeyu KMC.
Okay. So we'll open the lines from there on the 2035488, 2035488. Ali si call ke noo number la. So, minnu be Gambia bantala, you can add +220 2035488, +220 2035488, +220 2035488. So, miŋ be Gambia jaŋ, itolu si call ke noo direct on 2035488, 2035488, 2035488. So, m be na first caller taa la line. Naam.
M be kontoŋ na, m be i la panelistolu bee kontoŋ na, nte lem Yahya from Germany.
Yeah, okay, welcome.
M be lamoyirilaalu bee kontoŋ na di, kuwo be, m be diyaamoo tariyandi la domandiŋ, m be a fo la MC ye ko, let him, a loŋ ko Gambianolu in diaspora, we are seeing his effort. But a lafaa, a lafaa. N na advice bi taa the other one ne kaŋ Mr. William. Mr. William, m be a advice la meŋ na, m maŋ a loŋ fo a ye Mandinka kaŋo moyi, fo a maŋ a moyi.
Baake, I'm from Badibu.
A moyi le, a moyi le.
Ok, moo wo moo be Gambia bii, niŋ i maarii maŋ tara i la jifoo ye, your personal interest, i be a loŋ na ko Gambia, there is lot of corruptions in those councils. Council i sawunta daameŋ na, ntolu la Brikama Area Council, corruption o meŋ be wo to, a maŋ tara duniyaa to council to. That number one. But imagine ɲiŋ NPP nkoolu, they are jumping that. They are not trying to justify. M maŋ lafi ka, niŋ n ko tooɲaa, I'm not trying to disrespect him, but Gambia, let the youth stand up. Ka a je ko, you know, people like him, a la diyaamoo bee, he have no clue. They are just interested because they only want to survive. Miira diŋolu la niŋ the future leaders of our country. Wo bankoo be tiɲaa kaŋ ne every single day. M maŋ a loŋ fo a ye a loŋ ne ko ntolu mennu ka diyaamu tubaabuduu jaŋ, a maŋ ke n sawoo ti. We are seeing the Western world.
Western world be taama kaŋ ɲaameŋ, a be taama kaŋ with the councils. Ntolu la everything we are running, we are under the council. I maŋ wo semboo dii council la, corruption o meŋ fanaŋ be jee, Adama Barrow, moolu mennu ye a loŋ ko i be n na council, i be n na city, i be n na dulaalu tiɲaa kaŋ, a ka laa wolu le kaŋ, people like in Brikama Area Council as an example. So these people are here trying to, i be moolu confusing la Gambians, a ka meŋ fanaŋ fo, ka a fo ko NPP are coming to rebrand, mala ka wo fo ɲaadii, rebrand everything. It is too late. It is too late. For 8 good years, atolu maŋ meŋ ke noo, ali be muŋ ne fo la Gambianolu, we are going to let them go away, let the new government comes, even though a keta party wo party ti, we test a new system. But the last system, they failed and they failed and they cannot repair this failure. Abaraka, thank you very much.
Abaraka baake, thank you, thank you so much. I la kumandiroo la, m be moo doo taa la line to. On 2035488. Hello.
Yes. Buba.
I niŋ baara, i niŋ baara.
I niŋ baara.
Good, welcome. Jumaa loŋ?
Yeah. Nte le Fara Mos, n lafita contribute la programme
to. Fara Mos, go ahead. Okay.
Yeah. A fo la maŋ diyaa doroŋ, bari niŋ i ye a jiibee Gambia diyaamoo siyaata le. Niŋ i ye a jiibee i be tubaabuduu kuwolu ka taa ɲaameŋ tubaabuduu jaŋ. Niŋ i ye a jiibee council niŋ government wolu le ɲanta ka Gambia maakoyi. Bari wolu moo fuloolu bee feŋ maŋ tara moo maakoyi kaŋ. Wolu bee be miŋ na puru Gambia taa kooma doroŋ. Maalaŋolu miŋ faŋo be tubaabuduu, itelu ye a loŋ tubaabuduu ka develop ɲaameŋ. Tubaabuduu minnu ka tubaabuduu develop. Tubaabuduu council le ka tubaabuduu develop aniŋ government. So, niŋ corruption be dulaa fuloolu bee to, ntelu bee ɲaa be corruption la, moo maŋ soŋ ka diyaamu. Moolu ye a loŋ ne corruption be council, moolu ye a loŋ ne corruption be government. So, n lafita ka both side bee blame. I ye a loŋ bankoo be taa noo ɲaato wo ɲaama baŋ? Diyaamoo be siyaa la.
Okay.
Yoo, nte lafita wo le soto la ka a fo ali ye
jee. All right, thank you so much. Abaraka baake i la contribution o la, ŋa doo taa line to. On 2035488. Hello. Hello. Hello?
Hello?
Yes, i be live le on Kerr Fatou.
Hello?
Hello, n ka i moyi le, i be live le on Kerr Fatou.
Yeah. Yeah, my name is Alhaji Baba Traore.
All right, Alhaji, can you listen to us here? Don't listen to the device that you're using to watch this program, please. Listen to us here. All right. So, moo wo moo ye call ke, m be i daani la, kana i lamoyi device la miŋ ye a loŋ ko i be wo le use kaŋ puru ka call ke, i be i lamoyi la ntolu le la instead. Hello.
Yeah, hello.
Yes, hello, i niŋ baara.
Hi, Buba, this is Salif Maro, New York. Program be diyaariŋ, m be fo la hi to the MC and the other Puntum Party guys. I think
You are welcome.
I don't know if you don't believe the auditor report. You don't believe that you are asking another evidence. I don't know what if that evidence will come from, from sky. But these people, they think moolu i be siinoo la fo. Nte be dookuwo la daameŋ to jaŋ in New York. N na budget niŋ i ye a dii n na director la, every January on the 2nd or on the 3rd, niŋ i ye budget bee dii a la, saayiŋ it's up to n na manager. Niŋ wo budget banta within December 31st, auditor report le ka naa, ka a explain, a spenta ɲaadii le, a banta ɲaadii le. So it's depend on auditor report. Niŋ wolu ye a je ko he makes sense, another budget bi naa. Niŋ wolu ye a je ko no, there is something missing here. Within 1 week, wo manager ka taa le, new manager ye naa. Then budget o kodoo ye naa. So manager meŋ taata saayiŋ a tuta wo ate le bulu, either a la case file to the court or a ye ɲina a la. But only Barrow and his government believe that auditor report is just a calculation. People went to school for that. Government ye sign, moolu be dookuwo la jee, Barrow niŋ a la moolu ka sii TV to ka a fo ko auditor report, ali evidence olu bondi naŋ. Ɲinnu ye a muta duniyaa ka taa ɲaadii, backward ka muru kooma ka arrière. Buba, tooɲaa, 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 Gambia government is a joke government. Gambian ntolu, we have a very, very serious problem. Because Barrow and his supporter think that niŋ ite ka suuɲaa kodoo soto, you have a bigger salary, so that's enough. Even the rest of the Gambian, wolu be bankoo domo la at the market, you don't care. That's what they call we have KMC and federal government? Mr. NPP kay, ite maŋ i la minister ɲininkaa, local government minister ɲininkaa, constitution o ye meŋ fo, i ɲanta meŋ dii la local government noo la, fo i ka i dii la baŋ, fo i buka i dii la. Janniŋ ali be kirikiri la KMC kodoo nooma. Alitolu la federal government ɲanta kodoo meŋ dii la council la, i si ka a dii le baŋ? My friend, ali feeyaa bula, ali ye bankoo
dookuwu. Is that a relevant question?
Bankoo dookuwo mu responsibility le ti. Government is a responsibility here and hereafter.
Thank you, Mr. Mara.
Ali feeyaa bula, ali ye bo moolu la bankoo ɲaato, niŋ ali lafita feeyaa la, ali taa Mankamang Kunda, ali ye njaaraŋo ke jee. If you know what is njaaraŋo mean.
All right, thank you so much, Mr. Mara. Baraka baake, ŋa kumandilaa doo taa. Hello.
Hello, assalamu alaikum.
Alaikum salam.
Buuba, ali be ɲaadii?
A be jaŋ, kotaŋ de.
Tana te, nte le mu Alima.
Alima, welcome, Alima.
N be MC kontoŋ na.
MC, a be
moyi. Thank you.
N be Mr. Wilane fanaŋ kontoŋ na.
Abaraka.
Okay. N na kumoo te jamfa la baake, but I have a question.
Okay.
For Mr. Wilane. So it seems like i la diyaamoo kono, you kind of like made reference. Are you saying ko
Hello? Oh, I'm sorry. Someone is calling on direct call. That's why. Okay. Hello?
Crazy. Hello?
Yeah, i ka n moyi le, right?
Hello?
Yeah, n ka i moyi le, i ka n moyi le. Oh God. Moo le be call ke kaŋ direct. Okay, I'm trying to get your question. Alima taata le. But if you can send your question, I will read it to Wilane or MC. Hello.
You are welcome.
Yeah. Hello. Right. Hello.
Hello, Buuba.
Naam.
Yoo, n ka Fa Sen Sabally ŋa i kontoŋ, ŋa MC kontoŋ. MC niŋ miŋ bi jee ŋa wo fanaŋ kontoŋ.
Haa, Wilane, i be moyi kaŋ ne, haa.
Yoo, n ka n be programme o lamoyi kaŋ ne, kumoolu kummaayaa baata le, bari Buuba, Gambia balafaa warata le de, a niikuyaa warata le de. Wallahi Buuba, Gambia diŋo doo bi jee niŋ i diyaamuta, i ka jiki la teyi le ko ɲiŋ bankoo fo n be n faŋo soto noo la le baŋ? Bayiri niŋ i ye a miira Gambia diŋo miŋ ye a loŋ ko i wuluuta Gambia le, i menta Gambia le, i be siiriŋ Gambia le. Ite fanaŋ ye dimbaa le soto Gambia. Jee niŋ wo maarii ka diyaamu teŋ, Buuba, i ka jiki la teyi le fo ɲiŋ bankoo be bo la le baŋ? Kaatu ite le bo party to ka taa party to. Ite maŋ bankoo je. Ite ye i kuŋo le je. Miŋ ko a bota NPP le, a taata UDP le. Because of a ye kamfaa kuwo le soto NPP, wo le ye a samba UDP. Buuba, jiki la teye warata puru ɲiŋ bankoo fo a be kana la le baŋ? Alamaa Ala ye n kanandi. Bari moolu be ɲiŋ bankoo kaŋ. Wallahi niŋ Ala maŋ deemaa Gambia,
I've never support the party. I will never support the party.
Kono. Alamaa Ala ye n bondi a kono. Nte be miŋ fo la Gambia fondinkeelu ye, ali ŋa bankoo je. Ali loo ali ye bankoo je. Moolu bi le ka funti aramisa luŋo puru ka balambaa yitandi ko constitution miŋ Barrow mansakundaa fintindi, m maŋ lafi a la bii, m maŋ lafi a ma. Gambia musu kafirinkee, dindiŋ keebaa. Moo bee ye finti ye i la niikuyaa yitandi, ye i la balandaa yitandi, m maŋ lafi a constitution o la. Miŋ ye a tinna i ye a fayi, wo lem term limit ti. Anduŋ ɲiŋ bankoo kaŋ, wallahi, president naa koteke bii m be moo mara la term saba la. Niŋ miŋ ye a miira i ka i faŋo le neenee. Gambia diŋolu, ali ŋa loo Gambia, ntolu maŋ feŋ soto miŋ tambita ɲiŋ bankoo la. Ntolu maŋ feŋ soto miŋ tambita ɲiŋ bankoo la. Term limit wo le be ke la ɲiŋ bankoo kaŋ. Mansa ti naa koteke, hani UDP mansakundaa wo le naata. Billahi i te moo mara la koteke miŋ tambita sanji 10 la. Muŋ ne be keeriŋ Gambia kono? Muŋ ne be keeriŋ Gambia kono? Ɲiŋ kee doo maŋ a too loŋ, maŋ a loŋ jumaa le mu, bari tooɲaa tooɲaa be daamiŋ to, a la kuwo mu jiki la teyo le ti. Moo miŋ Gambia diŋo miŋ na age se tara ko ɲiŋ na age be ɲaamiŋ na, ɲiŋ ka diyaamu teŋ ɲaamiŋ na. Ali ye a miira jikoo be wo bankoo la kuwo to le baŋ?
Gambia be bo la le baŋ? Abaraka, abaraka baake. Abaraka. Thank you so much.
So he mentioned our constitution, you respond to that.
Huh?
Pour ñoom tam ñu mun a understand exactly what are the constitutional dictates, because ñu ñoo génne loolu sax ñu ngi leen a génne te xamuñ sax lu tax ñu leen di génne.
about
Dégguloo lu moo wax mu ne By Thursday dinañ génn wan Barrow ne the constitution.
Yeah, they've already granted them permit, so they will protest.
But tamit xam naa tamit gars yi dañ war a understand.
Okay, let's take the call. We will get to that. Hello.
They need to understand some factors as well.
Hello.
Hello, yes.
Yes, n ka i moyi le, yes.
Man la Alhaji.
Alhaji, okay, go ahead.
Oh yeah, man la Alhaji.
Yes, Alhaji, you can go ahead.
Waaw, waaw, maa ngi déglu, ma ne, waaw, man maa ngi calling from the UK.
Okay.
Maa ngi déglu that man mu ngi explain, but xam nga Gambia dafa funny because ku nekk dang dee wax something la lu la favor, but actually not the truth.
Okay.
But one thing I can say that aduna bi du dee doxee nu góor boobu fogee ne noonu la dee doxee. Aduna bi foog people contribute. So su nekkee di wax ne, maa ngi dégg mu ngay wax ne KMC dañ betray nit yi because dañ dee ask nit yi pour ñuy fay pour ñu jël seen mbalit yi. Waaye ñu ngee fay tax. Man maa ngee fay tax fii, you pay tax, but dang dee fay extra money buñ dee ooyee a council tax, so that ñu mun a collect sa mbalit yi, so that ñu mun a collect defar yoon bi, clean ko. So su fekkee ne Gambian si, government bi dafa ñëw mu believe loo Gambian si things should be free so that things can happen. That's not the reality nu aduna bi dee doxee. You cannot expect ne da nga am things for free. KMC suñ isee moto yi, people should pay pour ñu collect mbalit yi. But not nga ñëw taxaw si fii di ut lu neex nit yi, because gis nga kuy wax noonu moom, these are people ñi nga xam ne bés bu Barrow wàccee dañoo move to the other party, because without ñu dogo dogo this political party yu nekk in power, they cannot survive. But the reality is people should start contributing. Not ne da nga fay tax moo tax it's enough. It's not enough. Aduna bi nu mu dee doxee, council yi, then they have to give them freedom that they can do what they have to do. But not government bi di leen nag suñ paree ñuy blame gars yi, hey, council bi nii, council bi nii. Yow, how can you expect things to be free and development mu echo through that? But this Barrow government is just funny that suñ toogee nit yi di wax ne things are working. Wallahi, balaa nga doon xam ne things are not working in Gambia, nga just génn to other parts of the world, then nga doog a xam ne Gambia ñu ngi over, ñu ngi behind. But dañ dee toog si télé bi rek, ku nekk di naxaate, ku nekk di naxaate, ku nekk di naxaate because of your own interest. Gambians ñoo war a wake up, ñoo xam ne Barrow bugut a wàcca. Barrow suñ ko election su ñëwee sax dafa sàcca comme ni Yaya Jammeh doon sàccee. Mu taxawaat mu ne nit yi ko votal. So dafa bugg a toog foofu for the next 100 years. And it's not gonna work. It's not gonna help us because Barrow and moom entire crew yam bi, they don't have any clue of naka la nation dee war a develop. But they are just busy on buying expensive cars, def rubbish things yi nga xam ne they don't really do, they show si ordinary people bu war a dem jënd saaku maalo 2005, yaa ngi am salary of 5,000. Thank you very much.
Thank you so much. We get home. Hello? I la device talaa, i ye ntolu lamoyi jaŋ. All right. Niŋ moo wo moo ye call ke, you have to, fo i si i la device o talaa, i ye ntolu lamoyi jaŋ. I be a je la, moolu si moyi noo. Hello.
Hello, salam alaikum. Buba Gaji. Ok, Ba Sabally le Helsinki, Finland. Ŋa i kontoŋ, ŋa MC kontoŋ, ŋa i la NPP duntaŋo fanaŋ kontoŋ.
I bee be moyi kaŋ, haa.
MC, i ye a loŋ ɲiŋ bankoo kaŋ, saayiŋ ɲanta bo la ɲiŋ to le moo ka naa siiɲaatiŋo la ka a fo n ye léeboon, bukki jaar na fii, golo daw na fale. Wo maŋ tara jaŋ kotenke. Niŋ a tara ko ɲiŋ NPP maanoo a naata ka moolu le feeyaa, i maŋ tara moolu feeyaa, fo i faŋo le feeyaa. Because the fact is that ite maŋ kuma le fo jaŋ meŋ si moo hakkiloo balandi ko ite faŋo, why do you call yourself politician? Because ntolu ŋa politician yaa loŋ meŋ na, wo niŋ ite la ɲiŋ mankutoo jamfata ɲoo la. Ite, you are a political player. Meŋ be jaŋ wo lem i si naa noo jaŋ, i ye moolu, i ka kuma fo i ye meŋ ye a loŋ ko a ka munta hadaɲiri kuwo. Because the fact is that ite ko biriŋ i taata faŋo moolu meŋ ye i kumandi, i ko Mister Njie ye ite kumandi mitiŋo la, maala niŋ jelu. I ye meŋ faŋ fo jee, saayiŋ i ko, Buuba ye i ɲininkaa ko, i ye muŋ ne fo, i ye muŋ ne fo ko i ye taa muŋ post election violence le, jumaa le diyaamuta, a ye muŋ ne fo? Niŋ i laata i faŋo la, anduŋ ite mu banku diŋ kendoo le. A maarii ɲolu too fo ko, kaari le ko n ye ko ŋa ɲiŋ niŋ ɲiŋ ke, aniŋ ɲiŋ niŋ ɲiŋ, niŋ i be tooɲaa le ke, i ka loo tooɲaa le ke, i maŋ ɲaŋ na silaŋ. Ntolu ye a loŋ ne ko Barrow la government suuɲaaroo bee be wo to. N na proof meŋ ti wo le mu ɲiŋ ti ko auditors olu, i taata daa wo daa, n ka a je le ka meŋ complain ko millions jolu meŋ be maŋ filita, i maŋ a laa dunta duuma fo santo. N nene maŋ a moyi Barrow ye kuma fo jee, n nene maŋ, ntolu ŋa right soto le pour ka a fo Barrow la government corrupt le.
Because wo le mu n na evidence ti ko mansakundaa dookuu kundaa meŋ be ko auditors olu, i taata daa wo daa, i si ɲiŋ loopholes ɲolu je jee ko mansakundaa la karoo la ko million nangam le kasaarata jaŋ, president o ka sii a ka a fo mu opinion o le. I ye a miira wo maŋ ke insult baŋ? Bari no doubt, ite, i kala, ite be ko Barrow be ɲaameŋ, ite niŋ Barrow be c'est la même chose. I niŋ Barrow maŋ ɲoo daŋ feŋ na, ɲiŋ ne ye jaahali n na bankoo kaŋ. Bari a waatoo siita le ko, kote faŋo te jee, ali taa waatoo siita le, niŋ election naa la, Barrow te loo la, anduŋ m be buutee siifaa ke la NPP la. Ite be place looriŋ Barrow na patiyolu le teema, ite meŋ be siiriŋ ɲiŋ dulaa. Bari niŋ i ye a miira Gambiyankoolu maŋ a loŋ ka meŋ ke, m be a yitandi.
A fo inshallah, i ɲinata wo kumoo la de.
A baraka baake. So m be two callers taa la ŋa start because time o ɲiŋ banta le. Fereŋ, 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 fereŋ. Hello. Hello?
Hello?
Hello, yes, hello, i niŋ baara.
Hello, Buba, i niŋ baara, i niŋ baara, i niŋ baara. Ko tana ti jee?
Tana, alhamdulillah.
Yoo, ali la programme o be beteyaariŋ, a be diyaariŋ baake.
Thank you, thank you so much.
Ŋa a lamoyi niŋ hakkiloo la, a maŋ ke niŋ jusoo ti, ŋa a lamoyi niŋ sondoo le fanaŋ na. Anduŋ ɲiŋ ne mu démocratie, komi nte waati waati n ka a fo moolu ye ko télévision buŋo aniŋ programme miŋ ye a loŋ ko Gambia bankoo kono a ka ke jee, démocratie ka ke jee. Wo mu atolu la ɲiŋ télévision o ti Kerr Fatou aniŋ Pa Modou Bojang na miŋ be keriŋ. Atolu ka moolu bula i ye diyaamu, i lafita ka miŋ fo i ye a fo. Nte miira kuma fula de, nte ka Gambiyankoolu ɲininkaa wo la waati wo waati. Bari n ka a miira Gambiyankoolu fanaŋ ɲanta ka i faŋ ɲininkaa wo la waati wo waati. Kuma foloo foloo wo le ɲiŋ ti. Muŋ ne mu two term? Aniŋ muŋ ne mu sanji 10 ti? A kummaayaata baake puru ŋa ɲoo ɲininkaa wo la. Muŋ ne mu two term ti? 2016, ka Adama Barrow be campaign la, electoral reform, wo le mu kuu foloo ti miŋ ye a loŋ ko problème o miŋ keta Gambia bankoo kono a commencé ta be. Bari Adama Barrow ye a yita Gambia bankoo kono la ko president te sii Gambia bankoo kono jaŋ te miŋ be sanji 10 la. Ali la constitution o landi foloo baŋ? Ŋa diyaamu jaŋ, ŋa a miira Yaya Jammeh ye kuwolu minnu bee ke tuŋ, wo le maŋ jaŋ ye, wo le kenkoolu puru ka Yaya Jammeh bondi. Bari a ye a tara ko Yaya Jammeh ŋa a bondi kuwolu minnu bee la. Niŋ bii ntolu ka sii le, Mister Williamson be jaŋ. I ka Adama Barrow support wo kuwo kaŋ. Na Yaya Jammeh bondoo nafaa le. N be n faŋ ɲininkaa la wo le foloo. Sanji 10. Doo ka ye bandi. I ka muŋ ne dii jee koteŋ? Fo Mister Williams ka ke maa moo doo fanaŋ ma fo. Ni su le moo ko term maŋ tara. But now, ŋa ɲoo ɲininkaa 2010 niŋ saayiŋ Prime Minister jelu le sotota Angleterre bankoo kono jaŋ? Fo i buka wo fanaŋ ɲininkaa. Prime Minister jelu le sotota Angleterre 2010 niŋ saayiŋ teema? Ko wo ye a kalamuta miŋ be jee. Ke right loŋ. Bari ntolu Gambiyankoolu ka tara siiriŋ, i ka muta, i ka diyaamu sometimes ka nte jaakali baa, baa, baake. Moo ka sii, m bee ŋa a loŋ ko nte bota Gambia 2 weeks ago. 4 months ŋa wo le ke Gambia, 4 months, 2 weeks ago le n naata. Ŋa problème o miŋ ko yaata, security problème o miŋ be Gambia. Because mo parti, security problème o be jaŋ le. Bari wolu ka kulle looriŋ a kunna le. Ke Gambia, wolu ka matewol ti ko mo kuno di. Fula na la fula ni mo le. Ala fo NPP nkoolu ye sabali. Ɲiŋ bankoo mu Gambia le taa ti. A fo ko miŋ diyaa teŋ.
I la line be break kaŋ ne. But thank you so much. A baraka baake i la kumandiroo. I la line be break kaŋ ne. Thank you so much. So m be n na last caller taa la le, then moolu ye sara because time o banta le. Hello. Hello. All right. Wo maŋ tara moolu moyi kaŋ, doo taa. Hello? Hello? All right. Ntolu la moyi jaŋ niŋ i ye moolu call so that no communication was easy. Hello?
Hello?
Yes, hello. Go ahead.
Hello.
I lafita muŋ ne contribute la program? A be jaŋ.
Yeah, n ka la William meŋ be jee bari a ko corruption o noo ke la. So m be a ɲininkaa kaŋ meŋ na.
Ate ka Bakary Badjie meŋ support, ministry bundaa meŋ mu sport minister Bakary Badjie la marata, bii n na stadium o jee le dunta jee, aniŋ muŋ ne ye a tinna saayiŋ stadium o baŋ nuŋ, m be a ɲininkaa bayiri a ka Bakary Badjie la support, muŋ ne be keeriŋ wo to?
Okay.
Aniŋ fulanjaŋ fanaŋ m be a ɲininkaa la meŋ na wo le ɲiŋ ti ko, bayiri Barrow ka corruption o ke le ɲaameŋ, NPP nkoolu bee ka a ke le wo le ɲaama. N na jaŋ jiibee, n kana jaŋ jiibee, bayiri a ko West Coast n te wo jiibee, walla KMC n si wo jiibee.
All right.
So, muŋ ne different o ti, muŋ ne anta KMC je, because Gambia bee ka naamu kiliŋo le je, muŋ ne a be dulaa doo jiibee, n dulaa doo jiibee, muŋ ne different o ti, n lafita ka a ɲininkaa wo la, baraka baake.
All right, thank you so much. A baraka baake. Well, it seems like all the questions went to you. A lot of people are calling, but unfortunately, that will be our last caller. So what is your response?
My response to the last caller, ko caller meŋ bota la jee bo, m be a kontoŋ na for taking his time, following the programs. To the extent of a ye clear ke fanaŋ pur ka a la contribution o fo. A ye ɲininkaaroo ke, ɲininkaari kumaariŋ baa ko, why we talking about the Commission of Inquiry, and I says I am concentrating only at KM. Okay, Commission of Inquiry a ye bankoolu bee le maa, all regional governance a ye maa le. And ŋa a miira as citizens of the country, ntolu bee mu banku diŋolu ti, bari Ala naata ka a ke, a ye n na siidulaalu fanaŋ a maŋ i ke kiliŋ ti. So, ntolu as a politician and advocacies, laata ko, if what nte be meŋ replicate kaŋ teŋ in KMC, ka a fo le ko corruption o meŋ be KMC, danno tambita le. We wish we have somebody at West Coast like Abdou Wilane, who is paying tax to West Coast. Then i be a je la,
So simply you are talking about KM because you pay your tax.
Because I pay my tax at KM.
KM, okay.
And niŋ ŋa a je ko tiɲaaroo be jee, n ko nte ye a feel ko n ɲanta ka a bee le fo, but KMC wo kummaayaata le, wo mu tunkuŋ kumaariŋo le ti, because nte be steering KMC, n na koridaa be KMC, n na dimbaayaalu be KMC, and n ka wuli, n ka everything ke in KMC. Niŋ n ko n be Brikama taa fo la. Well, maybe within these platforms, we can encourage somebody at Brikama too, who will knows the problem in Brikama more than me, and we talk about it. At the end of the day, niŋ wo replicate, then you will see everybody is taking ownership.
William.
You see, so, that's one point.
Allow ma rek.
The other point is, Waaw, laajte.
Dafa la bëgg a laaj rek. Dama ko def.
Waaw, mun ngaa laajte loo bëgg a laajte.
Xam nga, nga ne KMC nga dëkk.
Waaw.
Nga ne dafa am corruption.
Waaw.
Peut mënuloo wone benn corruption boo xam ne am na.
Ahankay.
Xam nga luy mbir bi mooy.
Ahankay, MC.
Non, amul benn corruption bu mu ne.
Non, xaaral rek.
Xam nga benn commission suy liggéey liggéeyam.
Waaw, déedéet, léegi apart from the commission, let's put the commission aside.
Waa léegi,
parce que dama la njëkk a laaj fii, ma ne MC, lu tax ngeen jël ticket yi marché yi, xaaral.
xam nga
Léegi,
Answer wuloo si
William, William.
Dama ne.
La bàyyi ko mu laajte rek, you go. Just
waaw, li ma ko bëgg a laaj mooy, waaw, moom mu ne KMC la.
Waaw.
Léegi gis nañ stadium bi.
Waaw.
Over 400 million dollars lañ spend in KMC stadium bi.
In the stadium.
Without no tender. Xam nga loolu?
Without no tender.
Without no tender.
Si seen wax.
Te yaa ngi without no tender.
Si seen wax, si seen wax.
Parce que yaa ngi wax xam ne ba loolu nga jël 400 million jox ko contractor bu nga xam ne without no tender.
Who is that contractor?
Yow xam nga loolu?
De, ma ne, who is that? I don't know. Who is that contractor?
Contractor bi?
Kan la?
Kan la ko jox?
Kan la?
Okay. Okay, léegi, MC, just ask the
dama ne, question. Léegi, waaw, yow léegi stadium.
Waaw.
Fu nga xam ne yaa ngi fa spend over 400 million dollars.
Waaw.
Renovation. For almost 2 to 2 years or 1 year.
Waaw.
Ba léegi mënut a pare.
Waaw.
So you want him to talk about that?
Léegi, boobu 400 million boobu.
Waaw.
Soo waxee corruption bu am KMC, am benn bu amaan bi si eggu, eggu, eggu.
Déedéet, ma ne boobu yow
su nekkee am na KMC. Non, non, su nekkee am na laa wax. Su nekkee am na sax.
Ok.
Waaw, léegi xaaral ma tontu.
That 400 million boobu.
Waaw, xaaral ma Xaaral
tontu. Nga xam ne dañ ko def.
léegi may ko time mu tontu.
Xaaral ma tontu la.
Go ahead.
Xam nga yow, sooy xoolee contest bi, when we talking about KMC, we are talking about KMC at a council level. We are talking about KMC at a person elected to represent the citizens of KMC. When you're talking about the Minister of Sport, the Minister of Sport is the ministry responsible for sport countrywide. You talking about two different folders. Ma ne, KMC laa dëkka. Feel naa ne KMC as a municipality, xaaral, corruption, corruption tey suñ ko bëggee define.
No,
xaaral, suñ bëggee define corruption, dafa am stages. Xam nga ñu bari dañ dee wax corruption, corruption, corruption. In the game of corruption, both the giver and the taker and those who has knowledge about it and are silent are all corrupt. Man, to suma definition.
They are accomplice, yes.
Yaa ngi gis? Léegi, M fu moo daw laa ko bugg a isi. Soo gisee bugguma ñu sori, moom léegi is a nominated councillor in KM. He's representing Everybody in the business fanaa di, xaaral rek, xaaral, xaaral, xaaral.
Xaaral. Let me just come. KMC, man gis naa ko.
Xaaral, Xaaral, ma ne yaa ngi gis corruption.
kenn mu ma ko te du ma ko wax. Amul benn bu am.
Ñemeeguloo wax. Léegi, amaguloo fiti wax.
Eggali sa point.
Waaw, léegi xaaral rek, xaaral rek, xaaral rek ma ñëw. You are the councillor. You are the councillor for all businesses as far as KMC is concerned. Su fekkee pare wuloo wax corruption, kon xamal ne gaa ñu ngi laa nax.
Is evidence yi?
Xaaral, evidence yi moom, evidence yi dama la wax ma ne yéen da ngeen ñu promise.
Si loxo bu set.
Xaaral, dégg, da ngeen ñu promise ngeen.
KMC.
Xaaral, xaaral, non, xaaral rek. Da ngeen ñu allow him to answer.
commission naka
Let me answer you. Yéen da ngeen ñu promise ne digitalization of council's tax. Ñu dem, ñu def GPS yëpp, kër yëpp.
Waaye GPS. Tontu na loolu.
Xaaral, léegi lu tax ma ne ko lu tax gaa yi delluwaat into local ticketing?
Asa, ok, lu mu wax moo nekk, maybe dégguloo ko, mu ne soo amee different systems, you try this one, nga xam ne it's not working for you, you choose the best one.
This one.
But now, which was the best one?
Beneen use.
The one that they are using right now.
No, ban la si?
Mooy ticket bi.
Dog bi.
Waaw, wala use mooy best.
So yow xam nga investment boo spend.
Déedéet.
Xaaral rek, xam nga ñaata million? Waaye nga talk about millions.
Nekkul millions de. Nekkul millions de.
Xaaral, GPS bi, kër yi, pour ñu number, xaaral, pour ñu number kër yi.
Number kër yi, Number kër yi.
project bi, project bi, ñoo ko teg.
Ok.
Ñu mënoo la wax
number kër yi nekkul only for naka revenue. Number kër yi dafa baax pour nga am address compounds.
Waxuñ loolu, waaye the most important is revenue.
Soo ñëwee léegi, soo ñëwee KMC léegi, soo ñëwee KMC,
Council's investment. Xaaral, council's investment. Council investment is all on revenue base.
We have to close this program now. No, we have a time.
Coming back to council access corruption.
Yes.
Dégg nañ la yaa ngay coow fu nekk.
Ana corruption Ana corruption si?
si newspaper yi fu nekk. But ndax officer si nekk di testify as a nominated councillor, xam nga yow dañ la nominate to represent the people.
Waaw.
And you should not misrepresent. Have you ever merged yourself to the mayor As your boss?
Kan moo doon liggéey?
Wan ko ne, commission bi lu moo feeñal nii, yàggaaguma de, waaye lii tey na xel. Did you do it?
Amul dara tey xel. Because ñu jox liggéey yooyu mooy yéen yéen doogay liggéey.
MC.
Ñu des ba amul Mais amul benn
MC. MC, be God fearing, brother.
Waaye yéen a xaar, ba amul dara lu Kaay, kaay,
man bala ma laa delloowaat MC. wax Talib, foog nga criticize Talib Ahmed Bensouda.
Deful dara. Yëpp si boppam set. Deful dara. Xoolal.
Ok, ok,
léegi commission bi jeex laa wax.
Oh, MC, I'm disappointed.
Xam nga yéen lu bëgg a dégg.
Yéen I'm very disappointed.
Commission bi yàq der la ko def.
Ok.
Yéen yàq der la.
Commission bi yàq der la.
Wax dëgg.
Bu ko yéen ngeen pare Yàq der.
Wax dëgg. Talinding marché ñu ngi ko sampee 3 million dollars si roof. Go and see it.
Tender, tender rek.
Ban tender?
Due process la.
Ban tender?
Yëpp due process lañ topp.
Xam nga inflation bi war a bàyyi.
dara Toppuñ dara.
Sàcca yi ñun ñu ne
Kan moo ko approve? Sàcca yooyu waruloo ko mun a wax. Yow waruloo Yow waruloo war a sàcc.
ñun dañ ko war waxaat.
Yow yaa ngi ànd ak nguur nga xam ne nguur sàcca nga Yow ñooy àndal.
àndal. Ñun dañ ko Ko wax ne du
Yow ñooy àndal. Yow nguur sàcca nga àndal.
Waaye yow tey
kon yow yow affaire sàcca
waruloo ko wax. Yow councilor nga ak Nga waruloo wax.
waruloo ko wax. Yow affaire sàcca waruloo ko wax.
Can we listen?
Because yow nguur moo àndal.
Da nga disappoint.
Nguur moo àndal. Si nga àndal.
Okay, can we listen now, please?
Yow da nga xam ne ay 600 million dollars COVID-19.
GDC.
Nguur nga xam ne ay 160 la.
Councilor.
Okay.
Da nga demoon pour tas GDC pour nekk councilor. Loolu tax nga make
Okay, okay,
Of course.
Thank you so much.
Of course. No, because military.
Yow,
li la la jox. Yow loolu la ñu la
Ban, Man am naa doole.
please.
As a councillor.
Tas parti.
Man laa doole for a councillor.
But you people léegi, léegi, léegi,
léegi. Suñ session la, bu loolu ni leen mel.
Non, non, non.
Suñ session la. Waaye MC, dama bëgg mu leer ne he was bribed as a councillor for business when you cannot talk about what is happening. Te yow ñu ngi la dénk all the tax of the council.
Loolu la woon.
Yaa buy amul la wax.
La woon, paas la woon. Kon am naa nguur. Dama toog am nguur, paas la woon.
Waxuñ nguur.
Amoon kon mu ne ma am paas.
Léegi jox nañ la mayor, ñu nga jox council to represent business. Yow waroon nga am the flow, inflow and outflow of council revenue.
Dara amu fa. Yéen da ngeen am agenda. Agenda moo leen am mooy.
MC, what is the council's daily collection?
Wala lu collègue wax mooy.
What is the council daily elections to our markets?
Right, so we have to close the program from here.
Moo woon KMC.
Thank you so much.
Man KMC laa dëkka.
Du loolu de. Da ngeen am problème ak Talib ngeen bañ.
Non,
man KMC laa dëkka. Nga ne buy doo élection, man KMC laa dëkka. Campagne war yaa dara mu daaneel la.
N be a fo la moo bee ko ala baraka baake.
Foo dem sax dafa ko win.
He has called on me.
Musulaa ko.
Demal laajte.
Musulaa ko.
Demal nga laajte.
Yow, man
Demal nga laajte.
Hello! There's a new update from your favorite GSM operator, Africell.
For all of you that have struggled to buy cash power beyond 7,000 dalasis, Africell has done it again. The limit to buy cash power is now up to 30,000 dalasis. Oh yes, 30,000 dalasis.
Buy all the cash power you want from your AfriMoney account by dialing *777#.
Where Africell goes, nobody dares to follow. Dares to follow.
It's an amazing offer. Africell mobile money just got way better. The threshold for cash in and cash out on your AfriMoney has been increased.
Where it used to be 10,000 per transaction, now it has been increased to 30,000. Meaning, your AfriMoney account, you can now withdraw and deposit up to 30,000 dalasis at once.
Cashing in and out just got three times easier. For more info, call 777.
Where Africell goes, nobody dares to follow. Dares to follow.
Islamic microfinance is becoming an increasingly popular mechanism for poverty alleviation, especially for developing countries around the world. This microfinance service adheres to the principles of Islam as a form of social responsibility. Yona Islamic Microfinance is the Islamic microfinance of choice in the Gambia, trustworthy and reliable. At Yona Islamic Microfinance, we provide savings products, current accounts, financing products in conformity with Islam. In addition, Yona Islamic Microfinance also offers local and international remittances, Takaful Fund, management of Zakat, management of Awqaf, trading and investment, and building of strategic partnerships to bring financial services to the doorstep of the poor with donor projects, madrasas, youth organizations, women groups, and farmer organizations. Make a choice with Yona Islamic Microfinance today. For more information on Yona Islamic Microfinance, call 377-2151 or 9832151, or visit Yona head office at Tipper Garage, Bakoteh, or visit any Yona branch located countrywide near you.
Diwlin lanni, maaro lanni, fuy heddaaki ko magasin.
Diwlin lanni, maaro lanni.
Fop lanni.
Awa jooni mi anndaa honno gerdeten e ngal ɗo, sabu e ngal ɗo Ibrahima jonnaali taw. Jooni mi anndaa si en yahay ka bitiki ñawloyoɗen haa humpondiren e makko, est-ce que on noon e warude?
Ah, waɗen noon awa.
Ene kore. Ibrahima ma ko honto woni?
Mo Amérique.
Ah, ko Amérique o woni. Kadi on humpitaaki fii ɓe musiɓɓe men Baluwo.
Baluwo?
Ɓen ɓe anndanɗaa kala ko waawɗaa wonde e aduna o. Si a rewii e juuɗe maɓɓe, a jonnay ɗo dépense ma on Gambia hara no weeɓi. A yahataa kadi taw ko mbuuɗi ɗin no ƴawi walla no jippi ɓe haalanta ma. Ko kala ko faalɗaa ko senngo ñaametee, ili nebba, maaro, basalle, pomme de terre. Kala ko rewi ɗon, a henndoto hara no weeɓi. Kadi wonaa ɗum ɗon tun. Ɓe jonnira e mobile phone si ko ɗum kadi. Laptop. Kala ko waawi rewde ɗum, hay cash power ɓe waaw ma jonnude. Kadi si a faala humpitaade ko weeɓi, ƴettu Google account ma on jooni, ndaata ton, waɗa download app maɓɓe on, a yiyay kala ko humpi ma e maɓɓe ton. Ɓe weeɓi haa maayi.
Ka wonɗaa woo e aduna on, a jonnanay wonɗo ka leydi men Gambia ɗo dépense.
kala ko waawɗaa Hara no weeɓi haa maayi. Si ɗum ɗon fof no neeɓi, immoɗen jooni mi ɗowta ma ka place maɓɓe njano.
Waɗen jooni.
Yiya heɓa ko faalaɗaa.
Waɗen kisan.
Jamano Money Transfer Bureau de Change, your go-to option when it comes to money transfer. With Jamano, you can send money from anywhere in the world to your family and loved ones in the Gambia and be sure the funds will be delivered to them within the shortest time possible. For your convenience, funds sent through Jamano Money Transfer can be picked from all the banks and multiple other financial institutions, including Agib Bank, Trust Bank, GT Bank, Mega Bank, BSCIC Bank, Reliance Financial Services, and Approved Services. Visit our head office at Brusubi, opposite AfricMed, next to Trust Bank Limited, or email us at info@jamanomt.com. You can as well call us on 310 3050 or 310 3051, or yet still 733 0688.
Our opening hours are 8 a.m. to 8 p.m. Monday to Saturday and 9 a.m. to 4 p.m. on Sunday. Germano Money Transfer, your most trusted money transfer service where customer satisfaction is paramount. When you think of a simple, fast, and reliable money transfer, think Germano Money Transfer.
Planning to have an uninterrupted electricity and water supply from solar energy in the Gambia and beyond? Worry no more, because Solar Enterprise will provide you with the solutions at reasonable cost. We have experienced personnel who can install and advise you about your electricity and water supply with a warranty period. We have good quality solar products from North America and Europe. We provide services and sell products to individuals, organizations, institutions, private offices, communities, and government. These products are solar panels, batteries, charge controllers, inverters, water pump, water heaters, freezers, submersible pumps, and general solar accessories. Visit our stores at 48 Kairaba Avenue and Brusubi Highway, or you can call us on 7657 479, 980 8483, 340 9400, or 635 9906.